Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Dañ leen di yeggale li nga xam ni mooy la famille Ibrahima Fall. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ibrahima Fall di xale bu ndaw bu ñu rey rey bu ñaaw, loqati bëtam yi. Donc démb wax naa leen ci histoire bi, la famille Ibrahima Fall et la famille Ibrahima Dia. Ibrahima Dia it moom mooy ñaari xale yu ñu dugal ci oto yi, ñaari xale yu ñu yóbbu sacrifier leen, extraire dara ci seen yaram, muy ki nga xam ne di Ibrahima Fall, ñu extraire ñaari bëtam, loqati ñaari bëtam yu génne lépp ba ay turu la def. Donc ak jëbi néew yi, xam naa am na lu ñu ko mbëkkal jëbi néew yi. Donc kooku moom dee na ci oto bi. Ñu buñ leen dugalee ci oto bi, def nañ fa 5 jours, lekk ñu naanuñu. Donc xëy na sax oto bi def ñu fa 5 jours, parce que loolu moom enquête yi ñoo ko war a wax, te enquête yi ñoom waxuñu dara. Dinañu leen expliquer, parce que diggante bu ñu mu réeree, le 3 janvier le réer, le 8 lañ leen gis. Donc xam nga loolu 5 jours la. Mais nag xëy na ñoom defuñu fa 5 jours sax, xëy na 2 jours lañ fa def, xëy na benn jour sax lañ fa def, mu mun na nekk. Donc loolu yëpp suñu ñi ñuy wax ay spécialiste dañoo aay, dañoo forox, am nañ matériel, te yàgg naa leen défier ne la police sénégalaise aayuñu sincèrement. Lu tax ma wax loolu nag du ay waxantu, te jusqu'à l'extinction du soleil da ngeen di gis loolu. Donc nekk naa Sénégal, xam naa ay policiers, xam naa ay samay xarit, yàgg naa ci commissariat yi, dox naa fa, gis naa ni ñii nu ñuy enquêté amuñu xam-xam. Gis naa ko, xam naa ne amuñu moyen, amuñu xam-xam. Loolu moom dama leen yàgg défier, du lu ma waxantu. Dem naa aussi partout dans le monde, gis naa ni police bi di liggéeyee, police de proximité, nu ñu taxawee, nu ñuy liggéeyee ak proximité bu ñu am ak population bi, nu ñu leen di protéger et tout. Donc man xam naa ne ndekete lii mooy police. Bu ñuy wax police, lii a tax. Mais police moom bu Sénégal moom, bu ñu nee la ay corrompu lañ, boobu moom nangul, ils sont très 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 forts en corruption. Maanaam gëm nañ xaalis, bëgg nañ xaalis, mun nañ rackete, taxaw ci tali bi di sàcc, di arrêté moto yi, di encaisser, di dugal ci suufu table yi, di ko suul. Yooyu aay nañ ci. Loolu moom képp ku wax ci police sénégalaise te waxoo ne mënuñu rackete, mënuñu sàcc, mënuñu njublañ, mënuñu corruption, loolu moom da ngay fen. Ñoo dàq corruption Sénégal ci monde bi, ñoo dàq rackete, sàcc international lañ, te mun nañoo ñaan tam, mun nañoo saraxu. Balaa nga cee xam dara, nga wàcc aéroport, nga gis nuñ lay sànjaafoo. Waaw, mais ñi ko café boog, mais voilà, bàyyi fi café boog, ay bàyyi fi 10 dërëm, yow bàyyi fi 5. Te ku toog ci aéroport, ku taxaw ci aéroport, amoo lenn looy def lu dul taxaw, waaye bàyyi fi njëgu café gi, waaw, waaye xaaral ma remplir la, nga bàyyi fi njëgu café bi, noo defal lii, non non, di la jaam wala ñi la maral. Donc police sénégalaise loolu moom aay nañ ci rackete, sàcc, ñaan, triandé, dugal xaalis, arrêté ay moto, loolu aay nañ ci, parce que du ñu bindal sax, du ñu bind dara. Mais enquête xamuñu ci dara. Te dama leen ko yàgg wax, nee naa leen kuñ jàpp rek dañ laa fenal, kuñ jàpp dañ la fenal. Nit mooy nekk ci koñ bi di fen, di wax kële, kële wax kee, kële wax kee, ñu fenalante ba finalement nag police ba dégg ko ta. Parce que police yi dañuy am ay fenkat ci koñ yi, dañuy ñëw rek toog, benn maire ku mun a doon, benn maire jaaykatu caaf wala benn gel boo xam ni profession ménagère, deful dara, toog di fen rek. Donc ñu ñëw ba am ci moom ay information, mooy Kumba Info. Kon ñi day am Kumba Info. Kon ñi tam Sénégal dañoo baaxoo. Bu doon fii la, fii ku ñu jàpp police bi la, mais bu dee Sénégal la, dañ laa fenal, dañ laa sosal, wala dañ la dafa am ku koy nettali, Kumba nettali, Kumba Info. Parce que fii kenn du dugg kër jàmbur, mais Sénégal da ngay gis ku jóg wër kër jàmbur yëpp, kenn xëyut, kenn gontuwut. Benn maire mooy ñëw taxaw: "Salaamaaleykum, na ngeen def? Njaay, Njaay, Jóob, Njaay, Njaay, Jóob, na ngeen def? Naka jàmm yaram bi na ma? Alhamdulilah, macha Allah." Def fa 30 minutes, continuer dugg beneen kër, lijjanti fa, xool lan ba xam teg nañ cin wala teguñu cin, lijjanti yëpp. Ñu naan non, dañoo baax, fekk baaxuñu, dañuy lëñ bët, dañuy lëñ bët la fii lanoo fi am, xool ci ginnaaw, xool waañ ba, xencu ñu waa jóoba juba nangam nag, na ngeen def? Alhamdulilah, naka yaram bi, naka kii kii, yooyu yëpp lijjanti. Léegi nag dugg ca kër ga, def investigation ba xam lépp, toog. Moo tax boo duggee ci biir koñ yi, mun nañ la wax yëpp. Ku fi tux yàmbaa, ñu ne la ñee ñooy tux yàmbaa. Ku fi jaay, ñu ne Paate Njaayee jaay. Ku fi cakatu, ñu ne la kee cakatu. Ku fi kii ñu. Donc loolu la, te du ñuy policier, duñ dara. Mais lu tax ñu xam ko mooy dañuy nekk ci koñ yi, di dugg ci biir kër yi, di lijjanti kër yi, di déglu sot. Donc loolu moo tax koñ boo dugg, Jarul police bu ñëwee rek mën nañ la ko wax ne kii mooy jaay yàmba, ñii ñoo koy tux, ñii ñooy naan sàngara, ñii ñooy cagatu, ñii ñoo téye seen bopp, ñii lépp. Koñ boo dugg, bopp koñ ba bopp koñ mën nga ko xam. Donc loolu moo tax policiers yi sonnuñu seen bopp, seen maanaam suñu policiers ak suñu gendarmerie. Boo leen xoolee ci camp yeeg caserne yi la ñuy toog di lekk rek, di lekk yéey caaf. Benn maire jaaykatu caaf ñëw ñu jënd, mais jaay ma ñaari cornet, mais jaay ma ñetti cornet, mais jaay ma juróom fataaya bi ñu ay defal ma ñetti fataaya yow, defal ma juróomi fataaya, jox ma foofu beñe dugub bi yow, 40 beñe dugub yow, jox ma 60, jox ma 50, ñii yéey toog. Voilà, commissariat yi ne marché, ñii di jàll gauche droite, ku ñëw salaamaaleykum, waaw, mais dama bëgg extrait, ah joxe dara, kii dugalal fii, ah da nga bëgg ñu kiyal la ah. Donc këyit boo indi pour ñu tamponner la wala ndàngam, dañuy encaisser. Bu ñu encaisser, dugal seen poche, dem ku fëgg commissaire, xaaral, xaaral ma ñëw, fëgg commissaire, commissaire da ko waaye naa xoolal sa waaye ni doona ko benn tampon. Commissaire bi du lire sax, dana ni tak si mu dem jox waaye yow jaajëf waay. Donc loolu boo duggee ci suñu commissariat yi, da ngay sentir ni fii amul organisation, c'est pas professionnel. Nit mën na fa dugg sax ak bombe. Xanaa xamoon ni yow tey yii boo bëggoon rey policier, da nga leen rey ñoom ñëpp. Bombe bu la neexee nga dugg commissariat central, mun nga fa dugg ak bombe. Amul détecteur, amul dara, amul koy taxaw di xool nit yi. Xoolal noonu la ñuy waxee, dañuy ñëw rek, salaamaaleykum, waaye na ngeen def. Da ngay gis sax ñoo xam du ñuy policier, dañuy fay taxaw. Ñii civil, ñii du ñuy policier, ñii fees del. Mun nga fa dugg ak bombe ba ci biir kër. Ana commissaire bi? Ñu ne mi ngi ci biir. Ah, nam nga soxla woon? Ah, ku la yónni? Non, sama benn nijaay quoi, xaritam la, doomu ndeyam la quoi, bu ci peccorgoom la. Ah waaw, kon xaaratul mu dugg, nga dugg dóor bombe bu tëll. Sénégalais tey bu doon ay afghan lañ, tey rey nañ ñëpp, rey nañ ñëpp, parce que dara amu fa, amul contrôle, amul dara. Commissariat bu France wala bu doo fi duggee noonu de. Laay lay la commissariat France, non, doo fi duggee noonu. Ñëw rek dugg nii, salaamaaleykum, fekk ay gars yi waxantu, ñii di naan ataaya, ñii di yëy caaf ak yooyu, amul. Commissariat Canada doo fi duggee noonu. Déedéet, doo leen reyee noonu de, ay voiture piégée, ay bombe explosion, ay kamikaze, non, mënoo leen reyee noonu. Parce que da nga si dul duggee noonu sax nag, da nga si dul duggee noonu. C'est très professionnel, très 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 professionnel et très matérialisé. Donc ñun suñu commissariat yi, suñu lu mu tudd, suñu caverne yi, suñu caserne yi, c'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi. Moo tax boo toogee da ngay xam ne ñii mënuñu enquête, ay ñu xaalis la ñuy lijjanti, mafia. Voilà, mi ngi noonu. Numéro téléphone, plaque d'immatriculation, lépp. Des fois dañ policier dañ lay arrêté sax, laaj la si numéro téléphone, ne la Wave ma wala wari ma ko, wari ma ko, ma xaar ma jox la sama numéro nga wari ma 1000 francs wala 2000 francs. Donc dara de bëgguñu sax digitaliser mbir yi. Digitaliser sax amul fii. Da ngay garer sa oto, nga ñëw fekk ñu dóoral la fa sa benn kii, benn papier, nga ñëw xool xam ne ah, fi waruma fi woon garer wala dara, wala nga ñëw fekk ñu yóbbu oto bi, jeex na tàkk. Après nga dem nag toog internet bi, doo gis sax policier, noonu ngay fayee, doo gis sax policier. Donc ñoom ñoo système bi moo def noo xam ni pour gars yi mun di sàcc, pour gars yi mun di fen, pour gars yi mun di truander. Waaw, donc noonu lay doxee Sénégal malheureusement, te loolu lañ jóg pour changer, te dinañ ko changer incha Allah, dinañ ko changer de, dinañ ko changer, parce que duñ bàyyi sénégalais doon ay mala. Adduna bi, 21e siècle, avant Jésus Christ ba Jésus Christ ba yonent Yàlla ki nga xam ne moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëkk boo xam ne ñu bu ko animaliser, jël nit yi def leen ay animaux, ku lekk sànni, ku saf saw tourné xool saw, ku bëgg a puub xool fenn fu kër jàmbur bu manque bu ñuy tabax pareegul, nga dugg fa puub fa. Non, loolu day arrêté, loolu yëfu animal la, dañ koy arrêté par la force. Dañuy jël nit yi sang leen ba ñu set, dindi si cerveau esprit animal bu nekk ci ñoom, bi nga xam depuis 1960 ba léegi mi ngi ci, rocc ko ndànk, def ko placé fa bu nit, robotiser la, placé fa bu nit. Robotiser la mooy dañuy xam kañ la ñuy dem, kañ la ñuy taxaw, feu bi nan la mel, kañ la ñuy sànni, kañ la war a, fan la ñuy sànni, fan la ñu war a puub, fan la ñu war a saw. Loolu yëpp, loolu dañ leen di robotiser, def seen bopp yi loo xam ni da même boo leen waxoon tey ñu lekk benn banaana di ko sànni, dañ naan la non, duñ ko sànni, parce que dañuy seen esprit yi ngi xam esclavagiste yi ak esclave yooyu la ñuy rocci, def fa nag motoriser seen esprit yi ba nga xam ni cocc la ñuy def. Contravention, oto buñ fourrière rek, lépp la ñuy yor, lépp la ñuy xam léegi. Loolu moom dañ koy def ci seen esprit par la force, force doole mbaam. Nga xam ne léegi même ay wuti kayit doo dem taxawaalu. Am na quelques mairies yu koy def, Ziguinchor dañ koy def, Kaolack dañ koy def. Kaolack léegi fii ngay toog lijjanti fi sa extrait fii.
Moo tax macha Allah di remercier maire Kaolack, Serigne Mboup, indi na fa lu musul am Kaolack. Waaye nga xam ni xamuñu yooyu. Non, sëñ boobu liggéey, ma ne ko ak a liggéey nag. Li ngeen bëggoon mooy toog foofu noonu di ñi encaissé. Mus naa dem mairie Kaolack di wuti benn extrait, mais gis nga rang bi, maa gis benn waay boo xam ne moom daal ay 1000 francs lañ koy jox, muy dugal ci suuf. Gis nga suufu table bi mu nga yëndoo montagne 1000 francs, montagne 1000 francs. Saa yi kii, ah, da nga bëgg si tampon, ah, maire bi ne nga jox ko 1000 francs mu dóor ci suuf. Mu ne waaw, ma ñëw taxaw di ko man, gars yi nekk ci bureau, ma génn leen bureau bi, génn leen. Ma ne ma taxaw di ko xool rek, mais gis ma ne waaw, mais kii lu muy dugal ci suuf lan la? Ku ñëw joxe 1000 francs mu rox ci suuf, jël sa këyit teg, ne la bu maire bi ñëwee signé. Ma ne waaw, ma ne nii man maa ko gën a am jot xool ci suuf table ba, ma nga fees dell ak ay billets 1000, 2000 ba. Ma ne waaw, mais la ilaha illallah, ay waay, kon kii lii lépp da koy yóbbu këram nii, jox ko njabootam ñu lekk ko, duñu nit. Loolu nag daf fi arrêté de. Système bi la nag lu fi yàgg daf fi arrêté de, daf fiy jóge. Depuis boobu sëriñ bu mu ñëwee dafa indi lépp la digitalisé, macha Allah, lépp la digitalisé. Léegi fii ngay toog di am sa extrait fii Canada, macha Allah. Loolu nag dañ koy def, lépp lañuy digitalisé. Même boo war a fay contravention, doo ko jox policier. Policier bu la arrêté, feuille direct, amul leneen lu mu la war a jox. Lu mu la bëgg a naan jox ma rek, wooteel, am na numéro vert, gars yi fekk ko foofu, noq ko mën a di yóbbu. Bu boobaa nag duñ demee noonu. Maintenant loolu noonu moo yàq suñu administration, loolu mooy yàq suñu lépp. Léegi waxoon naa leen ne leen Ibrahima Fall nga xale bu ndaw, ñoom ñaar yëpp Ibrahima lañ tudd. Lan moo tax nag ñu sacrifier ñaari Ibrahima? Am doy na waar. Lan moo tax ñu choisir ñaari Ibrahima yu am 5 ans? Doy na waar. Lu gën a yàq suñu réew bi nag, fétiche si la bokk, fétiche si la bokk. Moo tax chaque jour nga gis ay, du ma leen wooyee sëriñ nag, parce que man respecté wu ma leen, yo aw ma, joxuma leen cër, yu mun a fen, ay nit yu mun a fen, yu Yàlla mayul saayir, mayul ci baatin, yu mun a fen. Fen rek la ñuy dundee ak triande. Moo tax chaque jour gars yi ñoo leen may importance ba di leen defal sax ay vaar. Man affaire yooyu dafa ma def problème. Ay nit yoo xam ni jànguñu aani bee, yow bu ngay jàng, jànguñu, wëruñu, amuñu xam-xam, Yàlla nangulu leen dara, ñoom seen bopp sax tekkiwuñ. Il faut ñu sàcc leen, fen leen, dem wuti ay. Mais sénégalais dañoo bëri, dañoo gëm xërëm ba nga xam ni pour nax leen dafa yomb. Am na sama benn boy bu jàppoon fi ay boy yu nekk kaaw, tuuti mu ray leen, tuuti mu ray leen. Billaahi, jàppale laa la wax. Ku nekk da ngay woote waa man gel may doxaan dafa maa wor, waaye jàppale ma ci foofu. Boy bi Sénégal la ne, gars yi nekk ay France ak yooyu. Bu ko defee moom, xam nga mu ne lan, mu yor na sëriñ yu ay day dem, nee na damay dëbb moor, man damay dëbb samay këriñ ba mu ñuul, ma def ci butéel. Ma ne ko ah, mu ne ma billaay, ma dem jëli ban, xam nga ban? Ma ne ko waaw. Ma ne bu xonk bi, ma ne ma def ci butéel. Ma dem jëli samay xob, dëbb def ci butéel, sotti ba mu fees, yëngal ba mu yëngatu, wala ma jaxase ko, def ko pëndëx ba mu pëndëxu, dëbb ay kii ba mu pëndëxu, ma jox ko ne ko bii naan ci nii, sëñ bi nee na lii, sëñ bi nee na naa. Ñu koy yónnee ay 200 000 ak ay 300 000 ak sëñ bi nee na du laal loolu, 400 000 ak 500 000. Mu ne sawaay, li ma ci am ci xaalis kenn xamul lu mu day. Mu ne ma li ma ci am ci xaalis kenn xamul lu mu day, te daal gisuma sëriñ, xaw ma sëriñ. Dañ ko gëm a gëm a gëm a gëm a gëm ba ñu tekkiwul dara, ñooy doon dara Sénégal. Ay nit yu taxaw naan ay fen rek la ñuy def, te ba léegi ñu ngi leen di may, ñu ngi leen di may nopp. Selbé Ndom lañ ci yëpp, kenn du ci Yàlla ci ñoom, kenn xamul dara ci ñoom. Barke alxuraan, boo gëmee Yàlla rek nga boo ragalee Yàlla ñime ñooñu, amul, xamuñu dara, fen rek la ñuy def. Moo tax bu leen gis ngeen leen di vaar, damay xam ne yéen a gëm ñooñu ba leen di vaar. Man dinaa toog di vaar ab Moustapha Xaj Dramé, dinaa ko vaar. Lu may doyee xaj Moustapha Xaj Dramé? Lan la Moustapha Xaj Dramé liggéey ci kaw suuf ba war a toog ci télé di wax? Loolu dëkk boobu dëkk doomi xaram dëgg la. Lan la Moustapha Xaj Dramé liggéey ci kaw Sénégal ba war a mën a toog ci télé di yëy di yàbbi? Lan? Du xam-xam, du saayir, du baatin, musul wax dara, du mais xool noonu lañ koy dékkee micro, muy duul di dajale rek di dem. Ngeen jël naan da ngeen di vaar, di ko may importance. Benn fen rek, ñoom ñëpp fen. Nga gis kenn naan ay damay toog ak sëriñ, ay jinne, damay tëddee jinne, damay biir jinne, jinne nangam. Gars yi di ko may importance. Non, gis nga dëkk boobu vrai dëkku doomi xaram la. Dëkk boobu ku koy jiite te jàppoo gars yi di tëral, di rendi seen ndey, di rendi, di tàggale bopp yeeg baat yi.
Buñ naan sëriñ la, nga tàggale bopp ba këdd ndayam ci fosse commune bi ba gaa yi gisal seen bopp. Cocc la ñuy def. Tant que loolu amul, dëkk bii dëkk doome xaraam lay doon. Tant que commencé wuñ di futti gaa yi ñetti abdu, ñu futti benn bi sànni, futtiwaat, génn sab seen futti def la taat nañ këdd sa nday ci fosse commune ba ñëpp gis ne rey nañ nday Moustapha Dramé, këdd nañ ndayam démb ci fosse commune bi, ñu cocc la ñuy def. Coccu ay moroomam yu mel noonu ñoo nekk Sénégal di foutre la merde, di fowee nit yi, jàpp ay nit yoo xam ni mus naa ko wax kilifa, man da romb naa, mus naa romb côté Castor noonu. Gis nga ku ci ñëw rek day dem côté Castor, alignement boo xam ne, gis nga ci ruqu kii bi, ruqu SONES bi bu Castor ba ci biir, rang bu day ni innama. Ma gis gars yi rang, ma ne waa lii lu xew fi, mbaa jàmm la, mbaa jàmm, barke alxuraan. Ma ñëw jege si, ma ne waa fii lu fi xew? Ñu ne ma non, benn sëriñ xaw ma lan ak lan, sëriñ. Ma ne sëriñ, ñu ne, ma ne leen kon sëriñ la ñu rang fii comme yàlla pour la ne non, ku mën a ñaan la. Fekk naka da doon génn ci télé comme ñoom Moustapha Khady Dramé di wër di duul, ñu rang ko. Ma dox ba ci kanam, ba ci kanam, ma ñëw laajte: waaw, ça va, na ngeen def, da nga bëgg consultation? Ma ne ko consultation? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, dama bëgg consultation. Mu ne ma waaw, ok, joxel 3000. En attendant boo duggee après sëñ bi dina la wax lan nga war a kii ak lan nga war a nangam. Ma ne ko ah, consultation 3000 quoi. Kon maanaam damay ñëw nii rek nga ne ma yow fii la kii bi, yow sa bàjjan nga lay xërëmtu, sa nijaay nga lay mattu, sa kee bi nga lay bëgg a rey, kee bi nga ma jox la 3000 quoi. D'accord, d'accord. Après nga bindal ma feuille jox ma. Ñoom ñëpp a ngi yore feuille di xaar. Kooku da leen a dóor ci télé rek la wër di fen, noonu la amee promotion de benn rastaman la woon. Ñu naan ay sëtu Cheikh Ibra ak Baye Fall la, gisatu leen ko fenn. Gars yi dañ ko mujjee jàpp, fen rek la doon def. Ñoom ñëpp ci kaso la ñu mujjee. Mu naan ay sëtu Cheikh Ibra di duul te def ay rastam tuuti nii nekk ci télé yi di ratatati comme kajo, comme kajo kajo. Ci kaso bi la mujjee. Ñu ngi ko jàpp noq ko ba léegi ba nii. Après c'est la see mu jàpp gars yi lu mu leen lekk. Kooku est-ce que defarul ay immeuble, ay building? Non, loolu way wane ni peuple dof la. Peuple dof la, dof yooyu di fa am dara. Peuple dof la, dof yooyu di déglu. Moo tax Sénégal bu ñu toogee nii comme may wax ne non, kii dafa dof. Non, man maay nit, yéen a dof. Man maay nit, yéen a dof. Da ngeen a yàgg ci ndofe ba foog ni nit ngeen. Doo leen nit de. Boo leen génne ngeen di comprendre, jegewu leen sax nit. Jëmmu nit ngeen yor, waaye jikkoy mala ngeen yor. Ñu bari ci yéen, ñu bari ci yéen ay jëmm nit lañ yor, jikkoy mala. Yu jigéen ak yu góor ngeen di mbëkkante rek. Ku nekk foog ne yaay nit. Ah non, nit laa, non, nit laa, doo nit. Jegewoo sax nit. Xamoo sax nu ñuy doonee nit. Nit égal nite, nite, nite. Nit mooy nite. Kuy nit, ku leerlu, ku leerlu, ku am lépp lu leer, xam lépp fu muy teg tànkam, lu muy wax, lu muy def, kooku mooy nit. Nit du ay yore nopp. Loolu mooy jëmm nit, jikko mala. Loolu moo bëri Sénégal. Jëmm nit, jikko mala. Mujjum jamono la. Bàyyi àdduna ma ne ma fii àdduna la. Amoon naa sax refrain boobu pour sénégalais. Jëmm nit, jikko mala, mujjum jamono la. Bàyyi àdduna ma ne ma fii àdduna la. Xool leen jëmm nit, jikko mala. Ñu ngi nii. Jëmm nit, jikko mala, mujjum jamono la. Ñoo dañ lay xulli nii comme ay nit, mais ay mala lañ de. Koo ci waxal rus. Dara nekkul ci bopp yi. Dara. Bu tubéy xumbee xel gàtt. Seen tubéy yi teg lay def. Bu xasee bu tubéy bi ne nii ba dañ, ba tàng, ko dootul déggati. Loo ko wax du dégg. Bu seen tubéy yi xumbee ba tàng nii, ci kii nii lay def comme dof, comme dof, doo gis wala wàccal, resala, resal. Non, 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 du ma ko tëddee. Non, resala, ndànk, ndànk, doucement. Jarul lii, lii dara, dara jarul. Non, bu tubéy xumbee rek xel gàtt. Ba seen xel yi day gàtt. Tubéy bi bu xumbee, tubéy bi xumbee rek xel ba gàtt tuuti. Donc xalaat dootuñ ko defete. Moo tax dëkk bu ay Kunkande di fa tojek, ay adra, ay xaj Dramé di fa tojek, ay dof bu toog ñu koy teg ci plateau yi mu naan am naa ay jinne di fa tojek. Non, dëkk boobu defar ko yombul de. Il faut nga leen di rey, il faut nga am ñooy rey nag. Tant que reyoo du dem. Tant que jàppoo di këdd di rey, di daggate, di dugal ba ñeneen ñi gis ni yii kii foofu duñ la respecté. Non, c'est une honte. Ay sëriñ xaj Dramé, ay ba pare ku tëb ñu ne la sëriñ. Noonu lañ demee ba Badou Pouye ñu naan ko sëriñ Badou Pouye. Léegi nag Badou Pouye présumé la, du ma ne moo rey, du ma ne rey, parce que loolu enquête yi war nañ ko wax.
Mais enquête yi xam nañ nu mu demee, lan moo tax nanguñu jàpp waa ji. Léegi nag ma rappelé leen, dafa am ñaari xale yu ndaw yu 5 ans, une couche très vulnérable, yu ñu jàpp yóbbu leen disparaître ak ñoom. Buñ leen di mujjee gis, ci biir oto lañ leen gis, oto kuñ naan Badou Pouy, ñu naan ko sëriñ nag. Yàlla ci Yàlla musal, man du ma wooyee ñooñu sëriñ moom. Man moom ñooñu du ma leen wooyee sëriñ. Man sëriñ yow mu ma wax ko di de sëriñ yii di nga ma woon lan mooy sëriñ, di nga ma ko woon ci saayir, won ma ko ci baatin ba ma gis jaxaran. Ak booy def magie damay xam ne magie nga, parce que gars yi fii Sénégal ñi ñuy wooyee sëriñ ay magicien lañ. Xanaa xamoo même ay gisaane yi am na ci tubaab bi gisaane, ñoom dañoo foog ne nag gars yi waa ji tandus. Man mii gars yi dañ maa yeb rek, mais man waroon nañ maa wax gisaane, man dama aay de. Ba ñuy jamono ji, jamono ji, jamono ji laa waxoon ne Sonko du dem ci élection yi. Ma ne leen est-ce que xam ngeen ni gars yi ne ma ah, ma ne est-ce que xam ngeen ni Sonko élection yi ci kaso bi la koy fekk? Gars yi ne ah waaw, moo laa waxati na moo ma ne si élection yi Sonko du mun a def live, du mun a taxaw di wax waxu live. Sonko ci kaso bi la koy fekk. Macky Sall du ko bàyyi sax muy def nii campagne, nii doon ay électeur bay nag ci kaso bi. Pourtant yooyu wax naa ko. Mais lu tax gars yi duñ dagg yooyu? Dañuy dem dagg ci benn naxantekat, naxaatekat, teg ko nag kii waxoon na ko. Maa ko ko njëkk a wax, bu ma koy wax kenn xalaatu ko. Kenn xalaat bu ma nee leen Sonko du dem ci élection yi, kenn Sénégal ñemewu ko wax. Bu ma leen waxee ni Sonko ci kaso bi la koy fekk élection yi, kenn xalaatu ko. Bu ma leen di wax naan Sonko du def campagne électorale, ci kaso bi la koy fekk, kenn xalaatu ko. Bu ma leen di wax ni Sonko dañ koo rocc ci fichier électoral, kenn xalaatu ko. Xanaa man sëriñ laa. Mi ngi noonu, gars yëpp koy seede. Billaahi wax nga ko, wallaahi wa taala, ñëpp a ngi koy seede. T'avais tout dit. Xanaa man sëriñ laa. Léegi man lu tax doo leen ma dagg naan cay moo laa du nit jinne la? Non, ngeen ñëw ma defal leen ñaan. Ah, parce que man Mouhamadou laa tudd, sant Ñas de. Yow samay juróom-ñaari maam, booy dugg da ngay xuus ba yegg ci Baay Ñas. Ñëw leen ma ñaanal leen. Ñëw leen ma ñaanal leen, da ngeen maa yeb rek. Ndax li ma fay wax, ñi ngeen di jékki di dékk seen micro yi, ñi leen di fooyee nii, kenn du leen ko wax. Kenn du leen ko wax. Wax de leen ñëw ma ñaanal leen nag. De leen tàllal. Même suñu papa Seydina Ousmane Dramé nee na oui, tu l'avais dit. De leen ñëw ma ñaanal leen nag, bu leen ma xeeb, Mouhamadou laa tudd, sant Ñas. Ñëw leen ma ñaanal leen. Parce que li ma leen di wax yëpp yéen a ngay gis. Xanaa nag war ngeen maa mun nag di ñëw di tàllal may tufli, di tufli seen kaw rek. Na aca ñëwaat leen, ñëw na ñeneen ñëw, na ñeneen ñëw. Amul benn ñaan bu am 2 secondes. Auzu billahi mina shaytaani rajim sax jël na temps. Bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu ni'mal wakil. Loolu sax na jël temps, mais gars yi dañuy doon ñëw tufli leen ba aca aca aca, na beneen groupe xaj bi ñëw, geneen groupe xar day ñëw ñu tufli leen. Groupe xar bi ñëw, mu mel ni Yàlla. Ñu ne aca groupe xaj bi nañ dem, ana groupe dàngin bi ñëw leen, groupe dàngin bi, groupe dàngin bi raam ñëw taxaw. Aca aca aca, no groupe kii bi ñëw, groupe xar yi, groupe xar yi ñëw. Du ñu am dara, du ñu tekki dara, yoruñu tus. Da nga leen di fekk ba léegi même problème, ñuy ñaanaatu di saraxu, yoruñu fukki dërëm. Ku la ci ëpp problème nga ne ma kii la. Non, man gars yi du ñu yeewu quoi. Groupe xaj yi, groupe dàngin yi, groupe kuttu mbaasaan yi, groupe bëy yi, ñu tufli seen kaw, tuf tuf tuf, bañ tooy, ñu raatalee ko, tufli, ñu raatalee ko. Nañ ma wax rek kan lañ xam ci nitu Yàlla yi bu doon tufli waate. Nañ ma ko wax. Prophète bi da doon tufli waate quoi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam da doon tufli waate. Yesu Christa da doon tufli waate. Moussa da doon tufli waate. Yonent Yàlla Idrissa da doon tufli waate. Man balaa maa dee ñu tufli leen nag. Fañ tooy xepp, ñu raatale ko seen yaram yi, yóbbu bactéries yi dem nag. Ay sëñ bi noonu jaar waay. Torox nag, torox. Ils n'ont rien compris, rien. Yàlla nag bàyyi leen foofu nag, bàyyi leen ci seen monde nag, ñuy naxante rek, di foowante rek, di lekkante nag, di lekkante, di lekkante, di ñamante, di xolal, di torox rek, di torox rek, di dem di torox, di wéy di torox ba xëy dee. Ñu ne ñaankat boobu ñu doon ñaanal moom tension ko rey, daa dox rek daanu dee. Kee moom fële AVC ko rey, kële moom biir bu taññe ko rey, kee biir bi da doon daw mu dee. Ñooñu ñëpp dañ doon dem ñi leen di ñaanal, den tufli. Kii moom biir bu daw, dafa toog ni biir bi di daw, mu dugg ci douche bi rek daanu xëm, dee na. Oxo. Des fois ñu ñëw ne ma waaye kii de dee na. Man la ah, lu ko rey?
Naan dee naturel, man leen dee naturel fu mu am? Fan la dee naturel am? Fii même boo dee nii di lekk ba dee, dañ lay autopsie. Mu ne non, loolu moo amul Sénégal. Ma ne ko ah, kon yow Sénégal gars yi dañuy suul seen néew yi, amul autopsie? Mu ne ma non, tant que rey ñu la paaka wala rey ñu la jaasi bañ gisul góom-góom rek, gars yi waruñu la autopsie quoi. Tubaab du la mus a yóbbu ñu suul la te autopsie wu la. Du la mus a yóbbu ñu yanu la nii, sang la, dugal la ci kàmb, suul la te autopsie wu la. Non, loolu amul. Non, dafa dee naturel, dafa toog nii rek dee, dafa toog nii rek dee. Ah, dafa toog nii rek dee. Kon daal amul benn bilan daal bu ñu ko mën a génne ni lii la. Leen waaye lii du dëkk, lii du dëkk. C'est incroyable. Non, père Seydina Ousmane Dramé, Sénégal kay laisse tomber. Kuy wax da ngay mujjee dee sax. Bàyyi leen noonu rek, bàyyi leen ñu nekk ci mirage, bàyyi leen ñu nekk ci mirage rek, ñu toog ci mirage boobu di ko dund. Donc ki nga xam ni mooy Ibrahima Dia, di xale bu ndaw am 2 ans, 5 ans, ñu dugal ko ci oto, rey ko rey bu ñaaw. Ki nga xam ni mooy Ibrahima Fall aussi, ñu jam suufu tànk bi nii, ah, jam bu profond, xam naa deret lañ fa rocci wala je sais pas lu mu fa rocci, jam ci suufu genou bi góom bu gudd sori sax, xaw ma lu ñu fa rocci, prélèvement, jam aussi si suufu baaraam yi nii, def fa ay prélèvement, summi ko yaramu neen, taatu neen, yóbbu yére yi. Ibrahima Fall nag ñu rey ko, loq ci bët yi, toogal ko ci kanamu passager bi, mu def nii loxo yi, wéeru ko nii taxaw, def nii ci kaw. Donc ay bët nekk ñu fa. Ay ñaari xale yi tudd Ibrahima, kii Fall, kii Dia, ay cousin lañ, ay cousin, ndax kii papaam mooy frère yaayu kee. Voilà, fële ca kër Mbay Fall. Léegi nag bu ñu defaatee suñu enquête yi, xam nga nee naa leen jàpp nañ papa yi Ibrahima Dia. Ibrahima Dia moom jàpp nañ papaam. Papaam daa seeti woon ki nga xam ne mooy moo gis xale yi, mooy Souleymane Traoré. Moom tam Souleymane Traoré dañ ko jàpp ne da doon menacé de mort un certain Diallo handicapé. Donc ñoom, moom commissaire bi Ablaye Mboup ñëw jàpp ko. Loolu yëpp expliqué naa ko démb, mais dafa am lu ci tey waxoon naa leen ni tey dañoo waroon di wuy ji tribunal quoi. Mais gars, mais Badou Pouye, mais Badou Pouye mii, Badou Pouye am na doole de. La ilaha illallah. Ndakate Badou Pouye, non, non, Badou Pouye, est-ce que kon yow sacrifié wul boy yi pour affaire u Macky Sall? Ndakate Badou Pouye doomu ndeyu Macky Sall la. Macky Sall dafay dem nuitamment, Abdou Karim Sall moo ko fa yóbbu. Abdou Karim Sall moo xamale Badou Pouye ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Abdou Karim Sall ñëw na ci kër ga 5 jours après bu mu déggee crime beeg lépp, ñëw na 5 jours la ñëw seeti gars yi après. Mais dégg naa ay nitu Badou yu jege Badou nee nañ Badou chaque jour boo duggoon ci salon ba ca Grand Mbao, da lay wax naan fi nga toog nii fii la Macky Sall di toog, ma koy ñaanal nuitamment, fii la Macky Sall di ñëw, ma koy ñaanal, moom ak Abdou Karim Sall. Donc jàpp leen ni Abdou Karim Sall ak Macky Sall ay taalibe lañ ci Badou Pouye, ay taalibe, da leen di defal ay fétiche, da leen defal ay xërëm. Yëg naa Badou Pouye ci nit yu ko xam wër ko, nee nañ yàgg na leen wax naan ay Sonko du bokk, Sonko incha Allah bu ñu lu may def bu ma paree ci moom du bokk. Dégg naa loolu la doon wax moom. Ni ñeenti jabaram nag ay xale yoo xam ne won naa leen ko, du ñu muuru, du ñu def dara, toog ñene ñoo ñooy soxna yi. Xam nga Sénégal nag, ku sa yaay liggéeyul moom, da ngay xool ku gën a yées nga tuddee ko soxna. Loolu laa lay wax barkaat démb, ma ne ndeysaan sa yaay jur la 9 weer ci biiram, lu mu daj nga mënoon caa dee, mu mënoon la sànni, defu ko. Nga doome xaraame ba doome xaraame ba gis jabaru jàmbur nga ne kee mooy soxna. Yow sa yaay xawma lan la. Man sama yaay amul soxna bu ko gën. Sama yaay mooy soxna. Amul kenn kuy dox ak koo mun a doon jabaram. Jabaram laa wax de. Nga doon soxna. Yow man sama yaay doon sax yaay mère, mère. Sama yaay mooy soxna bu mag, bu mag, bu benn soxna mënul, bu benn soxna gënul. Te du ma jël kenn di ko teg ci kawam. Billaay wallaay, moo gën ci ndey, moo leen gën ci baay. Mais ngay jël ay taxawaalukat yi gaa yi for nii, takk leen, ñu ne jabaru sëriñ la, mooy soxna quoi, mooy soxna. Ah, yow sa ndey lan la? Ah, sa ndey caga la. Ah, sa ndey caga la. Moom sëñ bi moom daal takk ci bànneexam, bànneexam, xool ku neex, xale bu tooy, xale bu xees pecc, di def ay cheveux, di takk, xoolal, di cuuraay, di fuddanu, di nemmaliku, di takki fer, nga ne kooku mooy soxna.
Yow nga jël sa ndey yow def ko taxawaalukat quoi. Mais nag ku jël sa ndey def ko taxawaalukat, jël ndey jàmbur def ko soxna. Donc Badou Pouye moomu, ci samay renseignement, samay enquête exclusive, xamal nañ ma ni féticheuru marabu la bu ki nga xam ne mooy Macky Sall. Léegi nag am na doole pouvoir boo xam ni moo tax ki nga xam ne moom mooy le commandant Abdoulaye Mboup waxoon na ko ne ko yow ku la xam xam ni, ku la xam-xam ni, kon xam na ko, ku la xam-xam ni doo rey mbóot bay rey nit, ku la xam xam ni, kon kooku kay xam na ko, commandant ba. Léegi nag ba ma defee enquête yi, ñu ne ma moom day ñaanal sax commandant bi. Ñu ne Badou Pouye mooy ñaanal commandant ay LG yi mbaaw ak ay ñi fay tax ay adjudant baaxu baaxum ak ñooyu yëpp, moo leen di ñaanal, di leen defal ay xërëm, di leen defal ay sacrifice, di leen reyal ay nag yu ñuul, di leen suulal ay bopp, di leen suulal ay nag yu deewut, di leen yëpp moom moo leen ko def, di leen suulal ay bëy. Donc moom moo leen koy defal, da koy defal tam Macky Sall à travers Abdou Karim Sall, maire de Mbao, moo ko xamal ki nga xam ne mooy Macky Sall. Donc Badou Pouye moom nee na amul kuy dox ci Sénégal ku ko mën a dugal ci kaso. Voilà, le challenge boobu la def diggante démb ak tey. Coow li bu mu bëree, ñu yónnee ko, daf ne man damaa tuuti ci mbir yi, amul kuy dox Sénégal ku ko mën a dugal kaso. Nee na loolu amul, du commissaire, du policier, du gendarme, du commandant, du procureur. Mu ne amul kuy dox ci kaw suuf Sénégal ku ko mën a dugal ci kaso bi. Loolu la Badou Pouye mujjee wax. Léegi nag li ci gën a grave mooy ba ñu jàppee Souleymane Traoré, mooy ki ñu doon wax naan da doon tox yaa mbaa gis booy yeeg yooyu, ñu téye ko depuis jeudi. Papa yi Saliou Dia tam ñëw, mooy ci xale yi ñu naan ko ñoo papa Ibrahima Dia di Saliou Dia, jóge ci nga xam ne moom lañ doomam doon sacrifier doomam, ñëw di seet si Badou Pouye. Moom tam ñu jàpp ko ne ko da ngaa bëri wax. Moytu leen Badou de, moytu leen Badou de, parce que Badou bu jàpp ki gis xale yi sa Souleymane Traoré dugal ko ci kaso bi depuis jeudi ba léegi. Moytu leen Badou de, waa Grand Mbao moytu leen Badou, Sénégal moytu leen Badou. Badou du moroomu sax Sonko. Badou day dugal kaso, di tëj, di xoolal ñu rey sa waa kër, ñu rey sa waa kër, sa kër nekk en deuil, ñu jàpp waa kër ga ñoom, jiiñ leen ay mbir ci Badou, yóbbu leen. Donc Souleymane Traoré moom dañ ko jiiñoon ci commandant Mboup, daf ne Souleymane Traoré da doon menacé de mort benn lafañ boo xam ne ñu ne mooy gardien Badou Pouye. Léegi ki nga xam ni mooy Saliou Dia di Zeus dem di seeti, doon dem ci hôpital ba di toppatoo doomam jooju ñu doon jéem a rey te deewul, Yàlla musal ko, keneen ka dee, moom muy nijaay ku dee di papa yi ki gaañu. Moom it bu mu demee di seeti Souleymane Traoré, dañ ne ko kaay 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 kaay. Mu leen ah lan la, man xameetu leen ma, man la Zeus Saliou Dia, sama doom lañ doon sacrifier. Ñu ne ko non non non, Badou nee na nañ la dugal ci kaso bi, da ngaa bëri wax. Mu ne leen ah, ñu ne ko waaw, Badou nee na ñu dugal la ci kaso bi. Ne ka ubbi kaso bi dugal ko ci moom tam jeudi. Donc Badou moom dugal na ci kaso Souleymane Traoré ki taxaloog moom kër ci gis xale ya. Badou ubbiwaat na kaso ba dugal ci ki nga xam ni moom mooy Saliou Dia di papa yi Ibrahima Dia, moom tam mi ngi ci kaso bi. Tey nag dañoo dem wuyu procureur, mais Badou am na doole. Bu ñu ñëwee gis procureur depuis tey si suba, retour de parquet la leen dóor, mais yemul de. Badou ñëwul, tegul tànkam ci tribunal bi. Badou moom bàyyi na leen gars yi, parce que xam na, xamal na leen ni man ku ma laal, man Badou, man doomu ndeyu Macky Sall, man mi defal xërëm Macky Sall, man ku ma jege dee, ku ma jege rek dama la yàq. Sénégal maa fi gën bàyyi, gën fi yaay, maay ku fi dox, maay sa baay, te ku ma jege ma tëj lu. Léegi nag ñoom bu ñu ñëwee, procureur bi tey da leen a yokk. Xam nga lu mu leen dóor? Association de malfaiteurs. Ñu ne leen ñoom, ñu ne ah, ñoom Souleymane ak ki nga xam ne mooy Zal, mooy papa benn ci papa xale yi di nijaay ci xale yi. Tey xam lu leen dóor, lu leen procureur wax? Association de malfaiteurs la leen tàppe. Ne leen kër gi da ngeen ko saccagé, këram da ngeen ko saccagé, yóbbu benn coffre-fort, coffre-fort bu def ay boyetu or, ay or, coffre-fort or. Ko Badou wëri na xaalis de, coffre-fort or. Loolu leen procureur accusé, ne leen da ngeen faa sàcc 17 millions. 17, gars yi ne ko ah, mu leen 17 millions. Gars yi ne ko ñun ñu rey ñu sañu doom, ñun ñuy wax waxu crime, nga ñëw ñu leen non, suñu yoon new ci seen crime bi. Procureur loolu leen wax tey, association de malfaiteurs laa leen di dóor, de menace de mort à association de malfaiteurs. De yow yaa ngi wër di wax ci télé yi di ratatati. Ah, léegi da ngeen dugg kër Badou di ko saccagé, sàcc fa coffre-fort or, sàcc fa 17 millions. Ñu ne ah, ñu ne waaw, ñu sàcc fa ay xaru laadum, Ñu ne ah, ñu sàcc fa 10 frigo, 10 frigo. Gis ngeen frigo nu mu day? Loolu la leen procureur dóoral tey. 10 frigo, ne leen da ngeen saccagé kër Badou, ne leen da ngeen faa dugg, da ngeen faa sàcc 17 millions. Kon Badou këram 17 millions mi ngi fa woon. Papa xale yi ak nijaay xale yi ne leen waaw, mais ñun nan lañ ko sàccee ak fan la jaar? Ñun non, bu ngeen am dafa am image, ñu ne non, amul image. Badou nee na këram gi bu ngeen fa duggee sàcc ngeen fa 10 frigo, sàcc ngeen fa 17 millions bi ngeen di saccagé, sàcc ngeen xaru laadum yu fa newoon, sàcc ngeen fa coffre-fort or bi ngeen koy saccagé. Donc association de malfaiteurs. Te des na six, mu génne six plaintes yi. Procureur bind na six plaintes, waa koñ ba yëpp ña ngay dem di leen jëli ji nii. Six plaintes, door na leen retour de parquet, nee na en attendant mu dem jëli waa koñ ba. Ca Badou amul morom. Fu mu nekk ni am na six plaintes yu procureur yónnee, am na deux grandes voitures gendarmerie yi ngi noonu di dem Grand Mbao, di dem Grand Mbao di ak kii nga xam ne mooy Kër Mbay Fall pour dem jëli gaay yi. Ñi ngi dem jëli gaay yi nii. Nee nañ procureur mooy ñi nga xam ne dañ leen indiloon plainte bi, chef de quartier bi, ñu ne ko ñun tudduñu lii. Léegi ñooñu noonu, moom commandant bi Ablaye Mbuub fexe na ba am seen tur ñoom ñëpp. Léegi nee na da leen di def association de malfaiteurs. Yow ngay plainte nit bu rey sa doom, ñoom loolu ñu lijjanti loolu. Léegi ñoom ñu ne yow da ngeen la laal Badou Pouye, da ngeen ne dugg kër Badou Pouye, nee na saccagé ko, waxul cambriolé ko, saccagé ko nga pare association de malfaiteurs ngeen sàcc ko coffre-fort or, sàcc fa 17 millions, génn fa 10 frigo, génn fa ay xaru laadum. Xanaa ñi camion lañ indi. Jour bu ñu découvrir leen dañoo rey xale yi, ñooñu bàyyi fa xale yi dem di indi camion di fa jël 10 frigo, 17 millions, coffre-fort or, ay laadum. Gaa yaa ngi foofu nag ñu téye ba léegi. Sénégalais yi di ñaan gaa yi def leen réaction ngir Yàlla. Gaa yi ñu ngi sacrifier doomu jàmbur yi, di rey sa doom war la lijjantil loolu. Yow nga ñëw ñu jàppale teg la, waxatuñ ay waxu loolu. Léegi ñooñu ñu dóor leen mandat, ñu dóor leen retour de parquet. En attendant bindaat yeneen six plaintes ne ñooñu identifié nañ leen. Ñoom gars yi nee nañ, Badou nee na ñooñu ñoo toj këram. Dégg léegi nag, waa léegi ma laaj leen, ma laaj leen diggante bi ñuy gisee xale yi ñoom ba naan sax dañuy dugg di saccagé. Dugalal naa leen vidéo bu ndaw la, dara amu fa. Saccagé boobu noonu gi waruñu mun kenn kuy saccagé. Ñoom seen bopp ñoo def benn vidéo, ñoom vidéo boo xam ne ñaari verre la ñu toj, ay verre. Dugalal naa leen ko, mën naa leen ko dugalal la, mu ngi sama live bu dernier bi. Waa léegi kër bu def 17 millions, kër Badou Pouye. Badou Pouye jàngul jongul ay nalam ndayu, nee na sëriñu xarfu fuufa la. Xanaa Macky Sall la ko jox suñu 17 millions. Fan la Badou Pouye mun a jëlee 17 millions dugal ko ci kër? 10 frigo, 17 la ñu waxoon sax, 17 frigo la ñu waxoon de, ñu changé ko ne 10. Procureur 17 frigo la njëkk a wax tey suba, sànq la leen mujjee notifié 10 frigo. 10 frigo nga génn ko ci kër, 17 millions nga génn ko ci coffre-fort or nga génn ko ci kër, ay laadum nga génn ko ci kër. Léegi nag loolu la leen jiiñ, association de malfaiteurs. Te Badou ñëwul sax tribunal. Ñu war a toppaat yeneen six personnes yoo xam dañu leen war a jëli. Donc commandant bi yabal na deux grandes voitures de la gendarmerie, plein de gendarmes, ñu dem pour jéem a récupérer les six personnes yooyu ñu war yu Badou Pouye ne leen nañ leen ko indil. Loolu moo tax jabaru Badou Pouye waxoon na ko ne ko képp ku ñu jege, ku ñu laal wala ku laale ci suñuy mbir, yaa ngi ci kaso bi. Ay waay, dugalal naa leen message boobu tam démb. Jabaru Badou Pouye bi nga xam ni ma nga weex tàll nag, waaw, cheveux yi gën a xotteeku, cheveux yi laal taat yi, ma nga noonu toog def sénabam nag. Wax naa leen ko, gis ngeen ko. May Aram mooy quatrième femme, weex tàll nag, dóor ay cheveux ba mu day nii ci koo xam ni Badou Pouye toxkatu yàmba, toxkatu yàmba, féticheur. Nga toog waa képp ku laale ci sama jëkkër ji mooy seen baay. Waaw, Macky Sall doomu ndeyam la, ko bi ci pàccargom la, képp ku laale dina la nokk ci kaso bi. Donc Badou Pouye moom ma ngay semer terreur ci réew ma, parce que doomu ndeyu Abdou Karim Sall la, di Abdou Karim Sall dafa indil Macky Sall, Macky Sall muy xërëm, muy defal ay xërëm Macky Sall. Donc Badou Pouye nga dugal gaa yi rek. Lépp nag Moussa Fall la ko jiite, parce que gendarmerie moom lu ñu def Moussa Fall la. Donc daal ña nga jàpp ñooñu, mi ngi noonu.
Ña nga donc Badou Pouye, ña nga noonu jàpp ko. Mi ngi noonu. Keneen nee na ma: je confirme Mollah, je connais un frère de Badou Pouye ici à Kër Ndiaye Lo, il est marabout comme son frère. Waay, marabout moo neex Sénégal de. Man de marabout, man de xam bu ma demee ba perte, marabout laay doon. Bu ma demee ba perte, man nag jeune laa, am naa doole di liggéey, di ñafe, lépp lu ma bëgg maa ngi koy am ci sama à la sueur de mon front. Du ma cogg, du ma jàgg, du ma ñaan. Mais bés bu ma demee ba torox, marabout laay doon Sénégal de. Damay ñëw rek, voilà, di jaxase sunguf bi rek, di jaxase, di dëbb, di jaxase, di jox gars yi di naan, di saw, ma leen di ragg, ñu may tegal fere. Du ma laal lu ndaw. Voilà, du ma laal lu ndaw. Ma jeex na tàkk. Ma demee ba nar a torox moom dëgg dëgg dëgg, Sénégal laa ñëw rek doon fa marabout, tekki ba faw, tekki par force. Kenn munul fexe ba doo tekki, marabout rek. Voilà, marabout fétiche, point. Des fois mu sotti nga lambaatu la ji fi jaafaa jëf la. Des fois mu sotti, waaye sëñ bee ay, sëñ bee ay, nga def 10, benn sotti ci, nga ne sëñ bee ay. 10, benn bee sotti, nga ne sëñ bee ay, bàyyi fa Yàlla, ne sëñ bee ay. Non, non, Mollah dafa ay, non, voilà. Ma nimb ñu tudd fa ma nimb xuri, ma nimb xuri. Du ma tudd ay Mollah moo ko, ma nimb xuri laay tudd, ma nimb xuri. Borom jalaal ji, ma nimb xuri, borom jalaal ji. Sëñ bi lan noppi noppi nga may laaj lan la. Ki da la doon rey de. La ilaha illallah, da la doon rey. Oh, da la doon rey de. Jógal, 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 toogal ni, toogal ni, toogal ni, toogal ni, toogal ni, toogal ni. Oh, jinne ju bon na waay. Kii mooy doomu xaj. Jaasi ju mu yoroon, jaasi Seydina Aliou la sàcc. Jaasi Seydina Aliou la sàcc de. Mais bu ma ko gisee jaasi gi ci tàkk, ma ne ji bu Seydina Aliou la, jinne gi da doon tàggali sa bopp ak sa baat. Laay lay la ci laa ko dóore kaw, mu taxaw daanu, ma tëb përee daanu ci kawam, te loolu yëgoo ko, yaa ngi ni toog, te pourtant përee naa fi daanu ci kawam, këdd ko, xoj ko, ci la dawee. Ñëwaat fi, bàyyi fi 10 000, bàyyi fi 10 000 nga dem. Soxlatuma leneen. Ñaata laa la waxoon? 100 000, bàyyi fi 10 000 rek, bàyyi fi 10 000. Bul jëkk, dama, dama, dama. Ñëwaat fi, ñëwaat fi. 100 000 yi indiwaat ko. 10 000 yi booy ñëw, bul ko indiwaatal 100 000 yi mat sëkk, mais bàyyi fi 10 000 yi, bul yóbbul 90 000 yi, bàyyi fi 10 000 yi. Waaw, bàyyi fi 10 000 yi, bàyyi fi 10 000 yi, bu ci boole coow, bàyyi fi 10 000 yi. Yóbbul 90 000 yi, te nga ñëwaat fi dans 2 semaines. Na gaaw nag, dana nga indi 100 000. Muy 110 000. Dof bi ñëwaat kucc kucc kucc. Sëñ bi, yooyu samay laay lay la laa, man ni mbuxuri laa gis, man ni mbuxuri du nit. Non, dama toog nii, ndekete benn jinne moo sàcc jaasi Seydina Aliou, bëggoon këpp sama bopp ak sama baat, ci la périer, te boobu gisuma ko, na rak génn jaasi bi, xër xot jinne ji, jinne ji taw. Gaa yi wax kuy ni ma ni mbuxuri, waaw, présenté ma ko. Gaa yi commencé rang, ndeysaan. Loolu mun nañ ko, incha Allah, bés bu jotee. Yàlla bu ñu torox, Yàlla bu ñu torox, Yàlla nañu Yàlla def nii mu ñu def nii, suturaal ñu, sant Yàlla. Mais bu ñu demoon, ñaanuñu ko suñu borom te duñ ko def, mais bu ñu toroxoon nii la ñuy def. Ako yomb, ako yomb, ako yomb. Des fois sax ñu jàpp jabaru jàmbur yi naan dañ leen di sang, di leen baaraam ak lu ne, di leen naan dañuy sang. Yow, non, mais Sénégal dof am na fa. Yow sa ndey jur la, nga dem ba ami doom, nga naan ay jinne la jàpp. Yooyu sëriñ di la sang yow. Def la taatu neen di la sang, di la baaraam ak di la ruux ak jàpp sa caapa bi di boxom ak te nga yaay jàmbur. Lépp. Maa ngi génn jinne ji. Des fois ñu tëddee sax yaay jabaru jàmbur ne dañuy génn, dañ leen di génneel jinne. Gel bu dox Sénégal ñu ne dafa amee ay rab, ay rab. Daal man affaire yi jaaxal na ma. Gel buy dox Sénégal ñu ne dafa amee rab. Non, dafa ay rab, dafa ay rab. Waaw, xanaa rab yi Sénégal rek lañ ne. Waaye ñoom fii Europe ñoom rab yi xanaa ñoom yabuñu tubaab yi, wala tubaab yi ay rab lañ ñoom. Rab yi duñ dem ci américain yi, duñ dem ci américain yi rafet yi, ñoom Rihanna, ah, duñ dem ci ñoom, lu mu tuddati, ndaw soosu nga xam ne bu biiree rek ngeen indi ko fépp di ko partagé. Bu seen sœur yi biiree ngeen nëbb leen, bu seen yaay biiree ngeen nëbb leen, bu Rihanna biiree ngeen indi ko, commencé seen, ah, biir bi rafet na de, ah, kaka rafet, laay laay la, biir bi daa gis nañ ko du kii, te di nëbb seen biiru yaay ak seen biiru sœur yi ak seen biir yéen. Ngeen am problème. Non, réew moom Réew moom defar ko dina metti. Xaaral ma ñëw def sama tirage au sort. Donc ba suñ jonn Yàlla tey, Badou Pouye ma ngay gën a tëj waa koñ ba. Waa koñ ba yëpp, Badou Pouye dafa fas yéene tëj leen ci kaso yi. Donc jàppagum na ki nga xam ne mooy Souleymane Traoré, tëj ci kaso yi, fenal ko. Jàpp ki nga xam ne mooy papa benn ci xale yi, di nijaay keneen ku ñu rey, xale bu ñu rey 5 ans ak ki ñuy gaañ. Donc moom muy Saliou Zeus, moom it Badou Pouye jàppalu na ko ci commissariat bi. Ci tey yóbbu nañ leen tribunal, delloowaat nañ leen LGI Mbao, ña nga fa di retour de parquet. En attendant ñu indil leen yeneen. Badou nee na nañ ko tibbal waa koñ ba yëpp, nañ ko tibbal waa koñ ba yëpp. Donc nii lii mooy Sénégal daal, lii mooy Sénégal. Famille jaaxle nañ nag. Association de malfaiteurs, vol aggravé, coffre-fort d'or 17 millions, xaru laadum, 10 frigo, saccage. Ci moment bu ñuy wax waxu dee, ay xale yu ñu rey, ay xale yu ndaw yu ñu sacrifié. Wa gars yi waxatuñ sax waxu rey, parce que ñoom xam nañ ki rey. Léegi waxatuñ waxu rey, nee nañ dañoo saccagé kër jàmbur ba. Ma nga noonu, xaaral ma woo ñu defal ma tirage au sort. Man réew moomu sa waay, maa nga yërëm leen rek, ndeysaan, ci Yàlla, ci suñu bopp. My boy, my boy, fils ba kaay ja, kaay defal ma fi waay tirage au sort waay, ma génn dëmm yi. Sama réew bu mu fi naree wax moom, fii laay mujj. Damay sonn rek, mënu ma ko changer, mënu ma ko changer. Li le mal est trop profond, le mal est trop profond. Xoolal foo yaa ngi nii di def tirage au sort des candidats opération rëbb dëmm. Même ma tuuti rek, ma jam benn sound en attendant gars yi di get. Non, kaay, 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 bul dem fen, bul dem fen, bul dem fen. Taxawal nii, taxawal nii rek, ma jam benn sound en attendant. Yow yaakaar nga ni booy Sénégal nit mun na ko changer?
Du gaaw de.
Du gaaw de. Ah, esprit lu tax loolu esprit xale nit yi am la wala lan la?
Sénégal dafa yàqu ba pare.
Ah, xanaa nga yàqu, ñu yàq, nga yàq ñi yàqu rek, ñi yàqu, ñi lu yàqu dañ koy suul. Booy lu yàqu dañ koy suul wala ñu sànni ko.
Sénégal du gaaw
Ña yàqu nga jàpp këdd seen maam fosse commune suul leen, affaire ba jeex.
Du gaaw defar.
Donc voilà, nii daal la demee. Kon daal Badou Pouye moom tëjlu na papa yi ñi ki ñu rey, xale yi ñu rey, tëjlu ki gis xale ya di wër nag ñeneen waa koñ ba. Waaw, Sénégal du réew boy, ay banditisme daal. Kaay tànnal ma dëmm yi fii, gars yi ñu xool rëbb dëmm. Xoolal ma fii nga teg, ñu teg man ma bind candidat yi nga xam ni, xaaral, candidat yi nga xam ni ma teg sound ni. Voilà, ma candidat yi nga xam ni dañuy dem ci élection, ñii daal ñooñu xool daal xemmali ñu jàpp ni daal ñoom mun nañ ñoo diriger daal. Ñii nga gis nii ma teg nii, 20 lañ mat nag, 20. Ñoom daal ñii dañuy naan ataaya bu neex, ñii seen jabar yi tocc mi leen kaani bu saf, ñii di lingom mu saf seen nopp làmmiñ daal. Ñu xool dëkk bi rek ni lii daal dëkk bu caaba yaasin la, war nañ ko mën a diriger daal. Ci ñoom nag am na ñoo xam ni jot nañoo jaar ci réew mi, yàqate ko yàqeet, ñëwaat na nañ leen fal. Bu ñuy ministre sàcc yi milliards, waxuma Macky Sall dafa sàccoon ay fonds taïwanais yu ko kii nga xam ne mooy Ablaye Wade joxoon, mu détourné ko 17 milliards. Xam nga sàcc sàcc la woon. Sénégalais yi bëgg a jëlee fi Ablaye Wade rek, indi fa ab sàcc, mu sàccaat leen, dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Léegi nag am na yeneen sàcc yi rang. Xam nga loo rang boo gis ay sàcc, bandi, sulaar day ñëw rang nag, parce que dañ naan rang la rek, rang na jaxasoo, na jaxasoo, ay na rupuj puj, na rupuj puj. Duñ dégg élection, na rupuj puj rek, na rang yi jub, na rang yi jub, ñu ñëw dugg toog nag. Boo mandee jël leen. Ab sàcc bu la woon sàcc la, criminel la, nga jël ko fal ko. Gis nga nu mu ñu def, plus de 1000 détenus politiques, des morts, des disparus, ay nit yu ñu rey parce que dafa sàccoon 17 milliards fonds taïwanais yi. Gars yi fo, gars yi mandé seen carrière jël ko, mu woon leen ne ah, sàcc ngeen di fal. Am na nag ay sàcc yu bon yu nekk fii yoo xam ni ay wànq lañ, buñ la sawee nga yàqu. Ay wànq ñu ngi fii. Kaay tànnal ma, tànnal ma ci dëmm yi wànq. Voilà, ok. Donc kii la, 8 milliards fonds taïwanais. Ok, kii kan la? Khalifa Sall. Khalifa Sall, opération rëbb dëmm. Le premier bu ñuy rëbb dëmm mi ngi tudd l'ancien ministre de la jeunesse, Socialiste Khalifa Sall, l'ancien maire de Dakar, mooy premier ku ñuy opération rëbb dëmm. Ok, ñëw jàpp, jëlaatal ma keneen, deuxième. Ok, deuxième rëbb dëmm, Amadou Ba. Si mais yow noo def? Amadou Ba, Amadou Ba moom it xam na Khalifa Sall bu baax depuis PS ba PDS ba mujj APR ba tey. Nee na xool nañu, xool nañ tiku ne daf ñuy mun a jiite, bugg nañoo jiite. Donc deuxième, Amadou Pita Ba, Amadou Pita Ba. Bismillah, tànnalaat ma keneen. Amadou Pita Ba mooy deuxième opération rëbb dëmm des candidats. Voilà, ayca, xoolal ma benn. Ok, troisième, Anta Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom. Chut. Anta Babacar Ngom, opération rëbb dëmm, troisième candidat bu ñu war a rechercher, opération rëbb dëmm. Voilà, kii it moom it newoon na ci cabinet politique bu Macky Sall en 2012, ànd naa ak moom te ab fu ñu jaar tàng na jër. Bu leen manqué opération rëbb dëmm, bu leen ko may di ngeen dégg nopp dallooti na, moo nopp dina dallu ci opération rëbb dëmm yi. Ayca, bismillah. Quatrième day leer, Idrissa Seck. Idrissa Seck, Idrissa Seck, quatrième candidat à opération rëbb dëmm, Idrissa Seck. Jaxasel ma, jaxasel ma bu baax a baax. Voilà, ayca, indi. Ok, cinquième, Aly Ngouille Ñambi Ndiaye. Cinquième, Aly Ngouille Ñambi Ndiaye. Aly Ngouille, Aly Ngouille Ñambi, borom bato drogue yi. Aly Ngouille Ñambi Ndiaye, borom bato drogue yi, borom carte d'identité yi. Aly Ngouille Ñambi Ndiaye mooy cinquième. Sixième, voilà, ayca, d'accord, sixième ki kan la? Daouda Ndiaye, Daouda Covid Ndiaye, Daouda Covid Franc-maçon Ndiaye, Daouda Covid Franc-maçon, Daouda Covid Franc-maçon Ndiaye. Voilà, Daouda Covid Franc-maçon Ndiaye. Ayca, kooku mooy sixième. Sept, dañuy gaaw tuuti parce que dafa bëri, 20 dafa bëri trop. Voilà, na ñëw. Bismillah, xaaral ma jaxase. Ok, waaw, bismillah. Ok, kii kan la? Kii moom fuyam bi gudd na di. Kan la? Aliou Mamadou Dia. Aliou Mamadou Dia. Aliou Mamadou Dia bu PUR. Aliou Mamadou Dia. Opération rëbb dëmm. Opération rëbb dëmm, maanaam background check. Ayca, kaay, ayca, tànnal ma. Ok, bismillah. Kii kan la? Serigne Mboup, maire de Kaolack, ku gën a riche Sénégal. Serigne Mboup, Serigne Mboup, maire de Kaolack. Am na ñoo xam ñoom jaruñu yàgg ak ñoom, duñu yàgg ak sax ñoom. Ayca, na ñëw mu gaaw tuuti.
Kan la? Boun Abdallah Dionne. Boun Abdallah Dionne, neuvième. Boun Abdallah Dionne mooy neuvième personne bu war a jaar ci opération rëbb dëmm. Boun Abdallah Dionne, l'ami de Macky Sall, le candidat de Macky Sall, Boun Abdallah Dionne. Donc 10e, Thierno Alassane Sall. Ñi ñëpp jaar nañ ci nguur nag. Thierno Alassane Sall, l'ancien ministre. Thierno Alassane Sall, Thierno Alassane Sall ñëwal, moom mooy 10e. Tànnal ma fii. Ok, 11e, Thierno Alassane Sall, 11e. Rose Wardini, la Kaolackoise. Rose Wardini, Rose Wardini, la Kaolackoise. Ah, moom ak Serigne Mboup, ñaari Kaolack ak Kaolackoise. Ah, Rose, Rose Rose. Mame Boye Diao, 12e candidat opération Rëbb Dëmm, Mame Boye Diao. Voilà, ok. Donc El Hadj Malick Gakou, 13e, El Hadj Malick Gakou. Ci opération Rëbb Dëmm yi booy dina bari de. Am na ñoo xam ne duñu yàgg parce que musuñu laale ci daray nguur, musuñu laale ci daray nguur, musuñu yor benn poste de responsabilité yoo xam ni dañuy détourné wala dañ faa sàcc wala yoon. Moom seen baaxu maam lañ leen di waxal. Boubacar Camara, Boubacar Camara, l'ancien directeur de cabinet de Karim Wade, numéro 14. Boubacar Camara, waa PDS, Boubacar Camara. Donc kii kan la? Mamadou Lamine Diallo, Mamadou Lamine Diallo, 15e. Mamadou Lamine Diallo, 15e candidat bu ñu war a defal background check, lijjanti léppam ba moom bu déggee jommi te kii fu mu jëlee samay lii. Pape Djibril Fall, 16e candidat bu ñu war a opération Rëbb Dëmm, Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall, 17e. Boy Diomaye nag bëri na bëri. Diomaye yéeme na de, Diomaye ak yéeme. Dernier rempart lay doon moom Diomaye, chaque jour dernier rempart lay doon ne fël. Diomaye du nit quoi. Séeréer boobu. Déthié Fall, Déthié Fall, Déthié Fall, Déthié Fall. Ñi ñëpp nee nañ bugg nañ jiite Sénégal. L'homme Déthié Fall, l'ex ami de Idriss Seck. Ok, ayca na ñëw. Déthié Fall, 18e, 18e. Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dièye. Booy yow dafa mel ni yow, booy yow bëri nga baati na. Yow est-ce que doo sëriñ? Booy te ñoo dem Sénégal, ma muur la nga doon sëriñ. Ah, ñu wut on dañuy am xaalis de, noonu da jëm. Kooku dañoo wàcc sañu ànd rek, mais yow moo la yóbboon Sénégal mu nga doon sëriñ, parce que yow ñi nga mujj génn ñëpp ay Cheikh Tidiane Dièye, ay wóor na ma ko génne fii. Diomaye Faye, gis nga ñi nga génne yëpp, ñi nga mujjee génne yëpp ay ñoo xam lañ ay souverainiste lañ quoi, ñoo xam ni bokkuñu ci ay parti yoo xam ni dañ fay yàgg nekk, duñ ay socialiste, duñ ay libéral. Xam nga ñi ñëpp ay yow da nga mujjee, ñi nga mujjee indi yëpp moom mooy les anti système, les anti système. Diomaye Faye 19, Diomaye Faye, les anti système. Yow sëriñ nga de, donc bul xeeb sa bopp nag. Non, yaa ngi reemee booy, je te dis sérieusement, boo dëggalee sa bopp da ngay dem, ah, da ngay dem de. 20, Habib Sy, mooy Habib Sy, 20, Habib Sy. Voilà, foog naa lii la, je pense bu ñu juumul lii la. Donc ki ñu war a njëkk a defal, Khalifa Sall. Ñii yëpp c'est des hommes du système, ah, yàgg liggéey ak système bi. Khalifa Sall, Amadou Pita Ba, Anta Babacar Ngom, Idrissa Seck, Aly Ngouille Ndiaye. Booy yow, booy da nga mystique, ah. Est-ce que xam nga ne ñu ngi fi mujj jël yëpp, ñu ngi fi jël yëpp, c'est des éléments, des purs éléments du système yu yàgg ci système bi, seen baay yàgg ci système bi, ñu màggee ci système bi, yàgg xam ñu ñaay sàcc, luubal, détournement de deniers publics, et cetera, et cetera. Ñooñu nga jël, ay Khalifa Sall, ay Amadou Pita Ba, ay Anta Babacar Ngom mooy troisième, Idriss Seck quatrième, Aly Ngouille Ndiaye cinquième, Daouda Covid Ndiaye sixième, Aliou Mamadou Dia moo bon xamaluguma ko dara, Serigne Mboup vraiment entrepreneur, et cetera, et cetera. Mais luñ ci am rek nañ génne. Boun Abdallah Dionne système, Thierno Alassane Sall du système, Rose Wardini, voilà, dinañ ci ñëw, Mame Boye Diao, El Hadj Malick Gakou, Boubacar Camara, Mamadou Lamine Diallo, Pape Djibril Fall, Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, Diomaye Faye, Habib Sy. Voilà, léegi nag ñii la ñuy dem nag yónnee radar yi, commencé nag def ci moyen et matériel, commencé nag dugg ci seeni mbir bu baax a baax a baax, lu ñu nëbb ak lu ñu nëbbul. Parce que boo demee ci internet bi doo am ay information déedéet. Internet bi seeni nit ñoo fa ne, ñoo fa ubbi seen page, wax fa lu nit yi bëgg, luñ bëgg nit yi xam ko, wax fa lu neex nit yi. Déedéet, man nag daw ma foofu, damay dem ci seeni mbokk, dem ci seeni ñu leen jege, dem ci seeni jabar, dem ci seeni frère jabar, ci seeni goro, ci seeni jarbaat, ci seeni doom, ci seeni koñ, ci ñu ñu liggéeyal. Loolu mooy opération Rëbb Dëmm. Moo tax opération Rëbb Dëmm dafa metti torop, torop, torop. Opération Rëbb Dëmm ak a metti, parce que opération Rëbb Dëmm enquête exclusive la. Fépp laay dem, nu may gisee nii, fépp damay dugg ci infiltrer famille bi, dugg fu sori, dem ci ay mbokkam, ñu ko jege, waa koñam, ñu mu jot a liggéeyal, ay ñu xam ne liggéey nañ ci ministère am, lépp, tout, tout, tout. Après nag ma dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo géré woon nañ ay affaire détournement ak ay affaire CENTIF ak ñi nga xam ne ñoo yor corps de contrôle yeeg ña ma fa xam ak branchement, di dem, di dem, di ba loqati waa ji ba mu jeex tàkk, ma ñëw tegal ko. Donc voilà, moo tax du ma réer, parce que Sénégal moom lu la réer rek xanaa dafa fekk dëkkul Sénégal. Mais Sénégal moom boo bëggee lijjanti nit waru laa mun a të. Koo fi bëgg a lijjanti, ñu lijjanti Macky Sall ba teg ko fi, lijjanti Marème Faye Sall ba teg ko fi, yaakaar naa ni ay Khalifa Sall tëwuma, ay Amadou Ba ak ay Anta Babacar Ngom ak ci ñoom seen biir famille laay dugg am fa information. Ci seen biir famille, ñu ci bëri, 90 % ci seen biir famille laay dugg pour am fa information yu doy waar sax, ñoo xam ne ñoom sax bu ma leen waxoon ni telle personne moo ma jox sa information, dañuy tiit, dañ naan déedéet, mënul ne. Ñu leen jege jege sax. Voilà. Donc après, donc la balle est, les dés sont lancés, les dés sont jetés. À partir de tey, am na ñoo xam ne jotoon naa boucler seen opération Rëbb Dëmm, mais am na ñoo xam ni il fallait ñu xaar ba pare ba Conseil constitutionnel def yëfu bandi yi muy def, après ñu doog a song seeni mbir. Mais jàpp leen daal, Conseil constitutionnel la leen Macky Sall waxoon def nañ ko, te waxoon naa leen ko ne leen Badio Camara, ndeysaan, te Yàlla ñun tam ay sëriñ lañ de. Gars yi da leen ñëw jébbalu, waaye kaa leen jébbalu, kaa leen jébbalu. Waxuma leen ngeen joxe ay ruu ak yooyu, parce que ruu moom attanu ma ko, ruu attanu ma ko, bu ma kenn jox ruuwam, munu xaw ma sax fu ruu di nekk ba yanu ruu. Waaw, jébbalu di joxe ruu moom, xaw ma fu ruu nekk ba koy yanu, ñemewuma ko, jegewuma ko, xaw ma sax fu ruu ne, fu ruu ne, fu ko Yàlla dégg ak fu mu koy roccee, fekkewuma ko, munuma ko, xaw ma ko. Donc bu ma kenn jox ruu, ñëw leen jébbalu joxe seen poos, jébbalu leen ci man te joxe seen poos, ndax yi ma leen waxoon yëpp am na. Bu ma leen di wax waxu Badio Camara, loolu yàgg na ndeysaan. Ma leen affaire bi day équipe la, gars yi 4-4-2 lañ def Ousmane Sonko, jël ko di jouer bal bi. Badio Camara nag mi ngi ci numéro 9 bi, moom moo war a dugal bii bi, mais xamu leen ko. Gars yi kuy Badio Camara, kuy Badio Camara, man leen ndànk rek. Badio Camara mooy numéro 9 bi, moo war a dugal bii bi. Ni ngay gis nii ay ñoom juge yu mel ni ay Maham Diallo, ay juge yu mel ni Serigne Bassirou Gueye, ay juge yu mel ni Hamadi Diouf, duñu dara, duñ ci ay Mamadou Seck ak yooyu, duñ ci dara. Bandi bu mag ba ma nga ca numéro 9 ba toog, xalaatagu leen ko sax, xalaatagu leen ko. Ñu ne kan la, kan la? Ma ne Badio Camara la tudd, Badio Camara, Badio Camara ma nga foofu di toog di xaar.
Mooy dugal bii bi, mooy tas kaaya tëll. Mais gis nga ne la Macky Sall da koo jël, engagé ko, jox ko garde corps, fay ko xaalis, jox ko lépp, te lu mu ko sant kese mooy bu Sonko dem ci élection yi. Kese la ko sant, kese, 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 kese. Mu nangul ko ko. Loolu moo tax mu jël ko, dugal ko décret, mu ñëw nekk président Conseil constitutionnel. Mu fekkaat fa ñeneen ñoo xam ne Badio Camara bu mu fa duggee xam ne ni ñii mun nañ ko yàqal. Badio Camara ñëw indi liste bi jox leen. Macky Sall ne ko ñii dey maa leen di wax lan laa nar, ne dafa mel ni dañoo nar a trahir. Macky Sall génne leen par décret. Ci la mujjee dugal ñoom Cheikh Tidiane Coulibaly, ñu mu mujjee dugal Conseil constitutionnel. Xanaa xamu leen ni 4 mois avant les élections, avant yii nii di am, changé na ko. Macky Sall changé na, am na ñu mu dindi, dugalaat benn jigéen, matalaat ba équipe bi mat. Badio na ko waa lii nice, équipe bi mat na, parce que dafa amoon ay traîtres yoo xam ni commencé woon naa leen sondé ba xam ni ñii dañoo nar a trahir à la dernière minute. Donc génneel ma ñii. Ñooñu ñëpp ñu Macky Sall mujjee génne ci Conseil constitutionnel ba matal ko set ba mu mat sëkk. Loolu yëpp Badio Camara moo ko jox liste bi. Donc ñooñu moom pare woon nañ ko. Moo tax Badio bu ñu ko laajee, bu mu defee li mu def ba pare, ñu laaj ko, mu ne waaw, man de toute façon def naa de tout, def naa le tout daal pour Diomaye Faye bokk. Waaw, le reste moom affaire Sonko géré wu ma ko. Affaire Sonko mënu ma ko woon gérer parce que man ak ñi bëree ko bokk. Loolu la mujjee wax de. Bu ñu ko wooyee ay mbokkam laaj ko li mu def, def ne leen moom il a tout fait, ñafe na ba dugal fa Diomaye Faye. Nee na daal affaire yi moom Badio Camara, le cas de Sonko incombé wu ko, du moom kese, moom ak ñeneen ñoo ko seq daal. Affaire deal la daal. Donc lépp deal la. Mais nag munuñu affaire u Diomaye, munuñ ko bañoon def. Non, c'est pas possible, munul woon ne dañoo xamoon na lu ko ciy fekk. Loolu moo tax. Donc nag ku amul ndey namp maam, ku amul maam namp sa baaraam. Comme ñun Diomaye Faye, Yàlla rëccal na Diomaye Faye, nañ jafandu ci moom. Voilà, ku amul ndey namp maam. Maam jooju nag la ñuy jël ndayoo ko ba ñu xam ne maam ji ma jàpp. Maam jooju la ñuy jël ndayoo ko ba mu xam ne am nañ maam. Donc tous derrière le candidat Diomaye Faye, incha Allah Yàlla dinañu may ndam. Voilà, voilà, mi ngi noonu. Def nañ lu ñuy def ñoom. Moo tax man tam man taluma comme gars yi li ñuy def mooy bu gars yi defee ba pare, gars yi toog ci plateau yi. Sénégal tar lu ñu non, man gars yi duñu may déglu. Man sëriñ laa bu jinnee sax. Fii lañ nekk na waaye toog ci plateau yi. Non, contumace bi bu ko contumace saw max ba ki ko mu max ko contumace conti ni ki naan contumace, ki naan contumace, contumace, contumace moo ko tegu max ko mu so. Non, Sonko waru kii, non, mënuñu ko téye, non, mënu nekk. C'est-à-dire dans le règlement L200 di 465,5 multiplié par 7, règlement bi daf intérieur de code pénal, code électoral, code des code civil, code des code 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 ko bu mu ko coté code ko mu kii ko code ko, kon mënu ko kottu, mënu ko kottu. Gaay man leen bàyyi leen ñi, bàyyi leen duulkat yi, génn leen foofu noonu. Ñi ngi leen di dugal ci yëfu dof, ñi ngi leen di dugal ci ay marathon boo xam ne judiciaire boo xam ne doo leen fa gagné dara, doo leen mës a am ndam ci justice. Bàyyi leen dëmm yi toog ci plateau yi di duul ak a dajale, yor ay leçon di réciter. Non, code pénal ko mu ko code pénal mu code ko mu ko code pénal mu kii ko mu gàngal ko mu door ko, waaye Sonko bu Sonko du ko génne. Duul kese. L200 multiplié par 7 mu virgule 5 boobu noonu mooy L bi nga xam ni nee na ko L bi nee na ko. Loolu lépp jeex na. Loolu lépp wax ji yu plateau yu plateau, contumace, conti riir fii la xar. Ma ne leen bu leen ci déglu benn, dara du ci am. Avocat yaag juge yaag, ay waay, ay waay, ay waay, dafa jóg na, dafa jóg na, la la la, dafa jóg na, dafa ngi LG, dafa LGI, dafa ngi LGI, dafa génn LGI, dafa dugg na LG Mbao, yaa dugg na bee, ànd na benn waay, ah dafa, oh, dafa génn, dafa oh yaya, oh, dafa joxuñu ko ko, oh, dafa jógaat na, dafa jógaat na, dafa dugg na, dafa dugg na, jox nañ ko kayit, lay lay la la, dafa am na kayit, lay lay la la, dafa joxe na 30 millions, am na kayit, dafa lay lay la la, waay waay waay, Macky Sall xamoon nga ni ne la rey ñun ñoo yow Macky Sall, yow xamoon nga ni Sonko day dem, Sonko day bokk, waaw. Lay lay la la, dafa dugg na, dafa jóg na, dafa naan na ndox, dafa toog na, dafa xoolal fii la mujj, fii la mujj. Te lépp waxoon naa leen ko nag. Sénégal dama koy seetaan comme film, comme film. Dafa mel ni maa defar Sénégal, dama toog xam lépp. Ndeysaan, mais bu may wax gars yi, non, kii nee na, kii nee na, balaa maa dee nag Naankatu live yi nga xam dañuy wër ci live yëpp nag, dañuy naan live rek, mandi tat la ñuy def ci live yi. Bu ñu ñëwee na toog dem ci live yi, live yi ngadd leen nag, ñu mandi ñëw. Ba Sonko du bokk, gars yi ñi ngi teg plan. Non, Mollah, bàyyi li ngay wax. Non, Mollah, xamoo lu ngay wax. Non, man fële fële laa jógee, man Ndiobène Taï laa jógee. Liveur bi waaye nee na ma Sonko day bokk yow. Non, Mollah, yow xamoo lay wax yow. Yow Mollah, yi ngay def rek nga war a bàyyi. Non, Mollah, yow kay, yow infiltré nga. Yow Mollah, Macky Sall moo la yónnee. Yow Macky Sall la yónnee. Yow xoolal, ñun xam nañ lépp. Yow Mollah, yow. Anam dañuy dem rek mandi ci liveur yi la ne fen rek la ñuy def, di leen duur rek teg. Non, day bokk. Non, xam ne code électoral 275. Non, Mollah, yow Mollah infiltré nga. Yow Macky la yónnee. Yow dégg naa encaissé nga 250 millions. Yow Mollah, encaissé nga 250 millions. Yow Mollah, Macky la yónnee. Ñun xam nañ lépp yow. Mais xoolal, Sonko day bokk, day bokk, day bokk. Anam, anam. Yey naa leen de, ñoom ñëpp laa yey, ñoom ñëpp laa yey. Waxoon naa leen ne bu ma leen dóoree ngàdd nag duñ ñëw. Bu may wax dañuy werante. Fee bi may gagné. Bu leen dóoree ngàdd nag cott lay def. Lii ñu war a infiltré dugg ci live bi toog ne nii nag di mat nga leen di wax dëgg, ñu duñu rus de, duñu rus de. Ñuy màcc seen Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Non, Mollah, bàyyi li ngay wax, yaa ngi éliminer Sonko normalement, waroo éliminer Sonko, loo ko éliminer Sonko, Sonko bul def loolu, bàyyi loolu. Waay munoo fexe ba Sonko bokk boo xeexut. Non, bàyyi li ngay def. Man ma ne fa naan Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Non, non, non. Tey ñoom ñëpp duggaat nañ, toog nañ naan nii Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñoom gàcce du leen rek. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Wala ñii bu mu bokk loon ak ñoom njaboot, noq naa leen ñoom ñëpp. Ñi bu mu bokk loon ak ñoom njaboot, ñuus naa leen. Lu ma leen wax dañuy toog bay bëgg a dee, tamba mbaalu ba seen taat yi tàng, ñu ñëw après wax li may wax. Ñoom ñëpp a ngi ñëw fu ne nii jël sama chanson ba: Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye. Jox leen ma droit d'auteur man, parce que ba ma ñëw naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko, boobu kenn waxagut. Kaa leen jox ma droit d'auteur, ñoo leen jox ma sama droit d'auteur de. Nit ki nag da ngay rus booy wër nit di topp nit mu lay wax dëgg, ngay topp di siisu ba à la fin nga xam ni lu mu la wax yëpp dëgg la, da ngay ñëw nag jox ko droit d'auteur. Jox leen ma Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Maa ko créé de, maa ko créé de. El Malick créé ko de. Bu ma koy wax, El Malick xaaju ko wax. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Man maa ko créé, maa ko créé de. Sonko ku ko songu sango, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, maa ko créé de. Gis naa ko nag, yéen ñëpp ngeen jël ko. Man mi ma ci man la génne sama gémmiñ gii, gémmiñ gii bu ma koy dëggal boobu kenn ñemewu ko dëggal. Boobu ña ngay topp avocat yi, ndeysaan, jàmbaar lañ nag, macha Allah, ña nga topp avocat yi. Maître Ciré Clédor nee na, maître Ciré kii nee na, maître kii nee na, maître, non mais yow, mais laa yow xam nga lay wax yow, yow maître Ndiaye nee na, yow maître Diop nee na, maître Seck, maître Kile, maître kii nii, non mais nee na, yow maître bi nee na L200 L750. Yow loo wax ma laa loo wax ci L750 bi yow? Ah, L200 475 bi loo ci wax? 275 25 bi loo ci wax? Yow ma ne maître yëpp dem nañ noppali ko ci naani nañ café. Lu moo laa waxoon yëpp a am. Maître yaa ngi naani café, ndeysaan, pare nañ ca, ña ngay naani café. Élection yi ña ngay song. Dégluwaat leen nag, lu ci am dinaa ñëwaat. Moom dof bi mi ngi nii de, lu ci am dina ñëwaat. Ana borom L200 yi, borom L30 yi, borom L300 yi, borom L475 25 yi, ana ñu? Ana borom L475 25 yi, pareegu leen wala yéen a ngi ci L29, L30 yi? Réew mi moo tax tuuti ñu dof loolu. L30, L225, L29, L7, code pénal, code, man balaa maa dee ñu ne code électoral, code électoral bi 475 bi boo ko poussé bu 250 bi mooy kat code collectivité locale, code. Leen ne Macky Sall ngeen di xeexal naan ay code électoral ak code 250. Yéen xam ngeen Macky Sall. Macky Sall s'en fout de code 800, code 700, code 75, 475 25. Macky Sall s'en fout. 800,7, Macky Sall s'en fout. Loolu ñun ne fa naan code kii, code. Chet, bàyyi ma ñëw dem waaye Sénégal. Non, bu ñu ma doon déglu lépp du am. Chet, Ma jiitu sama jamono nag, man vrai sëriñ laa. Damay tënk di tënk di tënk di tënk di tënk di tënk. Gars yi topp ma, mais fin bi, fin bi. Yàlla Yàlla may ndam la. Loolu yëpp weesu nañ ko nag, loolu yëpp weesu nañ ko léegi. Léegi nañ concentré wu nag ci li fi ne. Voilà. Xaar naa leen nag. Teel naa dem xaar leen. Xamoon naa ni di ngeen ñëw. Xam nga woy boobu nag, xamoon naa ni daañu daje. Xamoon naa ni daañu daje. Dama ko yàgg xam. Même bu may monter sama photo boobu, le 30 la de, anniversaire bi, na ngeen ko anniversaire, le 30. Le 30. Le 30 janvier mooy anniversaire photo bi. Tey photo boobu sauvé na de, barke Rasulullah. Mais moo la bu gars yi, non, Mollah, gars yi bàyyi nañ la. Yow Mollah, gars yi dem déconnecté wu nañ, xaw ma lan. Yow Mollah, gars yi jël page bi la. Génn leen ci page Mollah bi, rocceeku leen ci page Mollah bi, bàyyi leen page Mollah. Ma ne, ils n'ont rien compris. Maay bandi de, mais prêcher du faux pour avoir du vrai. Di yot ñoom Yérim Seck, gars yi ne fa di yuuxu. Non Mollah, non Mollah da ko kii, non jox nañ ko 250 millions, jox nañ ko 350, ma yor dum yi di yor. Ñu naan yor nañ vidéo, may yor di xool nu ma leen jàppee patriote yi émotionnel yi ko. Non, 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 nañ ko jox, non lekk na ko, non naaw na, non dugg na hôtel, non lekk na fa, non kii na ko, kan kan lañ waxati, non Doro yaay ko jox 250 millions, kay jox ko 250 millions, 500 millions. Man xam naa ni comme dañu yuuxu, ma ne xaaral rek ma concentré wu man. Bàyyi leen ko, bàyyi leen page am bi, bu leen jóg si page am bi, bàyyi leen ko. Ma nekk ci rek man, parce que xamoon naa ni dinañ daje. Moo tax ma xamoon naa ni daañu daje, xamoon naa ni daañu daje. Ma pare rek ngeen ñëw. Xamoon naa ni daañu daje. Moo tax tey ñoom ñëpp a ñëwaat toogaat. Ay ca nara ngi jug. Ay, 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 ay. Pale rek, pale rek, rek. Am man dégguma dara. Pale rek laa gis. Pale kese. Jël suñu candidat ne ko fa dappaj toog. Defar dëkk bi. Pale rek. Ay, uy, ay, uy. Bul déglu dara, dara. Yow nekkal ci leen ne gëmal li nga gëm, xamal ni ci lii nga ne. Objectivité. Ay, uy, ay, uy. Donc le 30 dañuy fêter photo bi, gars yi. Le 30, incha Allah, dañuy fêter photo bi. Du ñu génne photo bi parce que luñ ci bëggoon am nañ ko ba pare, mooy vidéo boobu amul, existé wul, génnul, deful dara. Donc loolu lañ ci jublu woon. Donc soxla ñuy génne photo bi, mais nag dañ koy fêter le 30. Dañ koy fêter de, dañ koy fêter de. Dafa liggéey le 30 janvier, lu liggéey la, daf ci liggéey. Photo boobu dafa yàq lu bare bare bare, dafa toj lu bare, dafa rajaxe lépp la rajaxe. Moo waral tribunal ba benn vidéo teguwu fa. Tey dañoo indi seeni caméra, caméra yi yow indiwoo ko di. Kan moo indi caméra yi? Caméra yi indiwoo ko de. Projecteur nii nga gis, ñi indi portable bi, xoola nii lañu indee projecteur nii, def écran géant ca tribunal. Ki naan tegal, ki naan tegal, non tegal, non, non, doo ma teg, teg ko, non teg ko, non teg ko, non teg, El Hadj naan ko tegal, procureur naan non teg ko, non duñ ko teg, non dafa garaaw, lu fi ne dafa yéeme, dafa yéeme, ba léegi teguñu ko. Non, lépp nañ ko def gratuitement rek, ndeysaan. Jour boobu laa kontaan, jour boobu laa sant sama borom subhanahu wa taala, ma ne cey Yàlla. Non, dëkk bi moo fi amul woon làmbaay ñaaw. Lii booy Mollah Morgun mu ndaw mi liggéey na fi liggéey boo xam ne tey jii ñu indi seeni caméra, indi seen projecteur, dóor seen ngandam maami mbir, teg seeni dem louer projecteur lépp, ñëbawuñ teg ko nee naan tegal. Waaw, Yàlla ñu Yàlla may, ñaanal leen ñu gudd fan rek, ñaanal leen ñu gudd fan ak wér. Tant que ñi ngi fi dinañ leen xeexal, tant que ñi ngi fi dinañ xeex lu dul dëgg, tant que ñi ngi fi dinañ xeex injustice. Ñaanal leen ñu rek, dégg ngeen ah. Jaajëf sama gars yi, peace and love and I'm out. À bientôt incha Allah. Ndeysaan, non, yamul foofu, gars yooyu yëpp ñoo leen ci génne. Gabriel Kane, kan la njëkk a éliminé? Kan la njëkk a éliminé? Napel. Napel ak plainte am ba, ndeysaan, ba nii plainte bi amul. Sénégal moo tax cakas bin bin bi moom day toj. Cakas bin bin bi day toj. Conférence de presse bi ci la ñuy ñëw rajaxe lépp. Cakas bin bin bi. Ana Napel, Napel na ay porte plainte, gars yi di kii ma duur tël tël tël, dugal carte professionnelle am ba gars yi tiit, Napel ne kew. Boobu la Napel daw ak plainte am ba nii. Te pourtant amoon na plainte de. Napel ne wër.
Adji Sarr foo gisee Gabriel Kane ma infiltré dugg ñëw ci Gabriel Kane ne ko Adji Sarr yàq na la de, yor naa say ñaari audio de, laa ilaha illallah, yow de sàcc nga, sàcc nga, ah waaw kay sàcc nga de, tubaab bi da lay jox nga sàcc ko, tey nga dee. Ah yow xam ne jigéen ñi ndeysaan, yow man Adji Sarr ma waxal loolu, xaaral ma dugal ko, xaaral ma dugal ko, ma ne ko dugal ko, dugal ko, dugal ko, dugal ko. Boobu maa ngi wër numéro Adji Sarr ba deuxième numéro ba yoruma ko, dugal ko, ma ne ko suux rek ma jël numéro ba capa. Adji Sarr, yaa Sarr, kii kan la? Gabriel Kane, na ngeen def? Kii kan la? Ay waay, waa Gabriel, numéro bi kan la? Numéro bi Gabriel ne ko Mollah la, yow rek maa kii tey rek ma ñëpp sax. Adji Sarr, tey ma ñëpp sama am, yow man ngay def nii, way laa la wuy yaay yooyu rek daw génn rek yuuxu dama wax ko ñeneen ñi, mooy ñoom seen fenkat live yi, gars yi daw ko alerte, alerte internationale, alerte internationale ci guddi googu. Mollah ñëw na, def na benn piège ak Gabriel Kane ak kii, ñu jëpp Adji Sarr di ko jéem a piégé. Xoo, attention, attention. Maa leen tasaare complètement. Adji Sarr ak Gabriel Kane bàyyante àdduna ak alaxira. Maa leen dugg, infiltré leen, jaxase leen, tasaare leen, ku ne dem, ku ne dem. Ñoom Mati Trois Pommes di woo Gabriel Kane guddi googu yëpp, di nga jël de, laay laay la la, yow ni nga yow Gabriel yaa bon, yaa yées, nii ngay mujjee def Adji Sarr yow, di ko jaay, di ko tayle, wuy sama ndey ooy. Moom bu ñu waxee lépp, non, ñëpp lañ éliminé. Françoise Hélène Gaye ak Mati Trois Pommes ak Bun Fokin Fall, Aïssata Bun Fokin Fall, ñëpp lañ éliminé, ñëpp, ñëpp lañ rajaxe. Tëll mu naaw, man ku ma rey jàll jéggi, tëll mu ma jéggi tooga, tëll Gabriel bum, François mu naaw, Mati Trois Pommes moo ñoom ñëpp la. Non. Billaay wallaay, sant Yàlla rek, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan, ndam day am de. Li lépp nag waxtaan bi après la, en 2024 incha Allah. Yeah. Californie, may leen Californie moom mu ngi wër lu mu lekk. Eh gars yi, peace out and I'm out. Xam lépp wax lépp baaxul. Cakas bin bin bi bu ma ñëwee incha Allah. Eh gars yi, wax leen nu may sol. Am na ñu maanaam kos bu weex tàll, amul benn taas. Am na ñu ne kos bu ñoom weex bi lañ gis, costume ensemble, costume bu weex tàll moo koy jënd, dañuy ànd ma dem ba ci boutique bi def ko live ne leen ban ngeen wax fii, ma sol costume bu weex tàll incha Allah. Wax naa leen ko le 3 avril. Gis naa sama doomu ndey Cheikh Bara Ndiaye nee na naa jiitu këram. Dëkk bi nag ku nekk mu ngi ma bëgg a jël si, ku nekk nga may bëgg a jël si. Dëkk bi yëpp koo wax ndeysaan borom baax patriote boo wax mu ne Mollah maa lay jël si. Nee naa leen nag démb am na ak benn kilifa tam bu ma woo ne ma man dama la bëgg a jël si. Nee naa leen bu Pastef, nee naa leen exemple bu ma ko jox moom mooy fasu yonent bi, gileemu yonent bi du moins, gileemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jógee Màkka di dem Médine di gàddaay. Ba mu ñëwee ñu bëri ñoo doon jéem a téye ci gileem bi pour mu dem këram. Waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen bàyyi leen gileem gi, xam na fu mu jëm. Te bu demee ba foofu incha Allah, li fi ko Yàlla wax dina fa dem. Donc gileem boobu avec la bénédiction de Dieu noonu la demee ba taxaw ci kër. Moo tax kilifa gi ma wax démb ne ma bu Pastef bu ma wax ne ma man maa la bëgg a jël si, dama ko xamal ne leen bàyyi leen gileem gi, bàyyi leen gileem gi, le 3 dina demal boppam ba taxaw foofu mu war a dem incha Allah. Voilà, loolu yëpp indication la. Donc mi ngi noonu. Donc cakas bin bin bi nag moom le 3 la incha Allah. Voilà, le 3 bu soobee Yàlla. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Loolu la. Voilà. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Voilà, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Donc voilà. Boobu la. Bu ñu ñëwee nag après, gis naa Cheikh Bara, ku baax la nag. Cheikh Bara ku baax la, nit ku am taalibe, nit ku baax, nit ku bëri baatin la. Voilà, këram moom ak fu ñu mën a dem dinañ fa jaar incha Allah. Le 3 Avril 2024. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, non, cakas bin bin, lii lan la nii? Lii lan la? Oxo, sa yow, ku la fi indi? Eh, ku la fi indi yow? Yee, yow sob nga de. Ku la fi indi? Doo def attention. Ngay ay ci mi laajoo, xaw ma lan laajoo. Ku la laajoo de, ku la laaj? Ah, réew mi metti na de. Man maa la fi indi ba ngay laajoo ak xaw ma lan ba ca ba ca ba ca. Ni la ñuy duggee aéroport. Voilà, pousse bagage yi. Victory, victory, victory! Xoolal Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xoolal Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, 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 cakas bin bin, cakas. Gars yi, bin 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 bin, aja na ko ñëpp tam ñëpp. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xoolal Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Bu kenn gaañu, bu leen gaañante, bu leen gaañante, ndànk ndànk, bu kenn bu ma xante. Des centaines de milliers de Sénégalais ici, mais bu kenn bu ma xante, bu leen gaañante, ndànk ndànk, dañ koy fêter. Dañ koo xeex ba am ko, victoire la, liberté la, ndam la. Bu ñu gaañante, ni ndànk ndànk ndànk, góor, jigéen, mag, ndaw, ndànk ndànk, bu kenn gaañante. Rang yi na rang yi jub. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, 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 cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Le 3, comme fu dégg na ma massa. Dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ ko jàpp, nañ ko yóbbu force commando, nañ ko yóbbul ay militaire, nañ ko jàpp, ya dañ ko war a rey waay, ya dañ ko war a man. Sénégal lu ma fay dugal du ay ministre, du député, du maire, du président assemblée nationale, du président, du conseil constitutionnel. Kenn mënu ma dugal Sénégal. Du procureur de la République, du juge, du déedéet, du Badio Camara, du Antoine Ñàkk Jom, du Ismaïla Madior Fall, du Abdou Karim Diop. Ku may dugal Sénégal, cakas bin bin kese ak victoire nag. Koo bëggoon ñëw yónnee commando jàpp ak yooyu, mu ñëw ndànk nag. Gars yi rang, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, ne la maa ngi nii. Ki ngeen bëggoon dem jëlee kii moo indi boppam ci cakas bin bin. Jàpp leen ko, indiwu leen ko, mënu leen ko indi, amu leen force bi, amu leen pouvoir bi, amu leen doole bi, kenn mayu leen ko, du kenn, du Macky Sall ba ci suqam ba ci taatam, kenn mënu ko. Mooy ñëwal boppam ci sagoom, ci bëgg-bëggam, ba pare ñëw victoire, ñëw pour fêter victoire bi 4 avril incha Allah, défilé ko dans le patriotisme. Donc loolu moo tax da naan cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Seen xol yi di dagg, duñ ma mënal dara, parce que ñooñu jamono jooju bu ma ñëwoon peut-être ñu jàpp ma, rey ma wala daggate ma disparaître. Malheureusement Yàlla defu ko, te gagné nañ leen, daane nañ leen, suul nañ leen. Ma ñëw nag joggi seen bàmmeel nag, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin, joggi seen bàmmeel, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xool leen Mollah muy duggee biir Sénégal, cakas bin bin, cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas. Seen xol yi di shine. Kenn bëggoon jàpp mi ngi nii di joggi seen bàmmeel yi, di ci fecc nag. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xool leen Mollah nu muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin. Ñi nga xam ne nag jotuñu mën a ñëw le 3 bi, le 4 bi avril bi, incha Allah, ci défilé ba. Costume bu weex tàll bi nag. Lay lay la laa. Xam naa boobu moo doon dernier pincez tout vos koras, parce que dañ koy dindi moom. Dañ koy dindi. Jour boobu la ñu mooy dernier pincez tout vos, ay pincez tout vos koras, frappez le balafon, le lion rouge a rougi, le dompteur de la brousse, le bon s'était lancé. Jour boobu mooy dernier. Bu pare moom dañ ko effacé moom ba mu set wecc. Ay pincez tout vos koras, ay vos koras, ay frappé balafon, ay tëb di naaw, ay sa caay naaw ngay xëy xëy, daf fi arrêté.
Kooku moom ñaan ñu ko Yàlla. Suñuy maam yi liggéey fi, rayante fi, jaayante fi, ay sang coulé fi, ay larmes versé fi, ay larmes versé fi, lépp amuñu lan luy def naan ay pain tout, mel ni xale buy fo, xale bu naan yaay may ma chocolat. Pain tout chocolat frappé par la faim, le rouge a rougi, le dompteur de la brousse de bouche, yaay may ma chocolat, yow man dama xiif te dama bëgg a lekk, yaay may ma chocolat, yaay may ma chocolat. Déedéet, lépp lañ ko def. Boobu mooy dernier 4 avril sax laa la waxuma laa nag naan ay pain tout chocolat. Dinañ ko lijjanti incha Allah, loolu après la. Kon nag souveraineté nationale, nationalisme, patriotisme régneront en maître sur cette terre en 2024, surtout au Sénégal, incha Allah. Peace and out.